أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Soo Borom ne: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Lan tanaalu, xamtu leen, mooy du ngeen am albirra mbaax, muy fay ak mbaax te mooy aljana, hattaa tunfiqu, ba te ngeen dundalee, mimmaa tuhibbuuna, ci lenn ci li nga xam ne da ngeen ko bëgg. Wa maa tunfiqu, lépp loo xam ne dundale ngeen ko, min shay'in, ci mbir mu mën a doon rek, fa inna Allaaha, naka Yàlla, aliimun, aji xam la mu bii ci loola, te dana leen ko fay de. Soo Borom di wax ne du ngeen am aljana lu may ngeen dundale li nga xam ne ngeen koo bëgg seeni alal. Du ne dundale rek la wax, ndax kon mu doy, waaye dafa ne dundale li nga bëgg. Sunu Borom kon mu ngi jàkkaarloog ñun, du wax ak ñun: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Sababu nuzuuli laaya joojule, Abu Talhata moom saraxe na toolam bi nga xam ne mooy Bayruhaa yi. Biiruhaa yi googule suuf la woon soo xam ne am na ay tàndarma, am na teen boo xam ne ndox mu neex moo ca nekk. Waaw, nga xam ne mu ngi ko am foofu, moo gën a neex ci mboolem ndox yi Madina yëpp, moo ci gën a neex. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal la dugg ci Bayruhaa yi googule, daan neexlu ak ndoxam, di naan ca ndox moomale. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, bi laaya ji wàccee, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, moom ki nga xam ne mooy Abu Talhata dafa wax ne lu ma gën a bëgg sama alal yëpp mooy Bayruhaa yi. Moom nag biiruhaa yi googule moom laa gën a bëgg ci sama mboolem mi xalal, waaye def naa ko ci yoonu Yàlla rek. Léegi nag yooyu yonent bi jox naa la ko, yaay seet rek fu la neex nga séddale ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: iskay, iskay, lu jooju xalal de bénéfice na, jooju xalal de xalal ju yaatu la. Léegi nag yonent bi daal di séddale ko ay jegeñaaleem. Bi loolu amee nag, Zeydu bi nga xam ne mooy Zeydu ibnu Haarasata, Zeydu moom it na lu gën a xëpp cofeel ci sama xalal mooy sama naaru góor wile, waaye sama naaru góor wile joxe naa ko ci yoonu Yàlla. Daa di jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jox ko Usaamatu bin Zayd, ki nga xam ne mooy doomi Zeydu bin Haarasata. Aaya ji nag bi mu wàccee rek, saaba yëpp dañ loon buuxante ak di foogaro wante ci xalal ba kenn bañ joxe xalal joo xam ne ju bëri la ba jéggi dayo. Abdullah ibn Amar nekkoon na koo xam ne bu bëggoon màdd la ak suukar, waaye daana ko jënd di ko tasaare nit ñi, di leen ko séddale, di wax ne Abdullah ibn Amar ne dafa bëgg moos màdd ak suukar, waaye sama Borom mi nga wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Looloo waral nag Abdullah ibn Amar moomu le di daal di jënd màdd ak suukar di ko tasaare ñi nga xam ne ñooy saaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar bun Abdul Aziz moom bëggoon na jéebéer boo xam ne soxnaam moo ko moom, jaamab soxnaam la, maanaam jéebéerab soxnaam la. Sakku na ci soxnaam ay yoon pour mu may ko jéebéer bi ngir mu def ko taara, waaye soxnaam bañ ngir fiir rek bu mu nekk ci digganteem ak Abdullah ibn Omar, Abdullah, digganteem ak Omar bun Abdul Aziz. Bi nga xamee ne dem na nag ba Omar bun Abdul Aziz nekk xalifa, xalifa jullit yëpp, nekk amirul muminina, mu daal di waajal nag soxna sosule nga xam ne mooy jéebéeram bi mu ko yàgg a topp mu lànk. Moom soxna si daal di ko waajal, takkal ko ay mboolam xeeti takkaay ak gànjar bam rafet lool. Mu ànd ak moom dugg ci Omar bun Abdul Aziz. Bi mu duggee rek daal na ko: jéebéer bii de nga yàgg maa topp ngir naa la ko jox, nga jox ko, nga def ko taara, ma di bañ. Tey jii nag moom jox naa la ko hadiya. Mu laaj soxnaam na ko: waaw, yow jéebéer bi la, ana fan nga ko jëlee, noo def ba moom ko? Mu ne ko: maa ngi ko jëlee ci sama baay, ci sama baay daal laa ko doonee, ci miraasam sama baay. Omar bun Abdul Aziz daa di gëstu miraasam baayam, fu baayam jëlee jéebéer bi. Ñu ne ko jéebéer bi de dafa am jenn liggéeykat joo xam ne fa ameeloon baayam, mu sa baayu soxna si daf ko amee, dafa ameeloon sa baayu soxna si bor, bor boo xam ne mënta fexe ba fay ko ko. Bi mu génnee àddina nag, sa baayu soxna si daal di ko sisir. Jaam bile mu ngi bokkoon ci xalal yi waa jooju doon ko liggéeyal te ameel ko bor, ci kooka la ko jëlee. Omar bun Abdul Aziz daa di xoo ndondi waa joojale, ñu ñëw, mu waxtaan ak ñoom. Ñu ne ko: waaw, jéebéer bi de sama baay moo ko moomoon, sun baay ko moomoon, waaye nag xameeloon na bor ki nga xam ne mooy baayu sa soxna sile, amul dara lu mu ko fayee. Bi mu génnee àddina nag, baayu sa soxna sile daal di ñëw sisir ko. Jaam bile ci alalam la bokkoon, ñu waroon koo donnu, waaye dañ ko fayalee sama baay borom bi mu ameeloon sa baayu soxna sile di sa goro te mënuñ ko koo fay. Ba nga defee nag, Omar bun Abdul Aziz daal di génnee xaalis du jox way ndondi waa joojale, di leen jox xaalis ngir bëgg a jot jaam boobale, di leen jox xaalis ba ñooñu ñu gërëm xaalis bi, tànn xaalis bi ci kaw jaam ba. Ba nga defee nag, ñu daal di jël xaalis ba yóbbu ko ñoom miraasi ko. Ba nga defee nag, mu daal di wax jaam bi nga xam ne jiibir bi nga xam ne moom la ko soxnaam haddi Yàlla nag, daal di na ko: yow goreel naa la ngir Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbun. Fudaylu nekkoon na di saaba boo xam ne dafa feebaroon, bëggoon lool yàpp ganaar, doon jihaad ak bakkanam, ne sama bakkan bii daal danaa jihaad ak moom, defante ak moom ba aaye ko yàpp ganaar, ndax gis naa ne daal lu mu bëggee yàpp ganaar xëpp na, mën na ma cee def loo it ay njaaxum. Mu yar bakkanam lu mat 40 ci guddi yoo xam ne nanguwut a lekk mukk yàpp ganaar, ba nga xam ne nag bànneexu bakkanam ba nag ci bëgg yàpp ganaar not na ko. Gannaaw 40 fan ya nag, mu wax soxnaam na ko: doon naa bëri ak sama bakkan ngir bëgg mu def ndànk doucement ci yàppi ganaar, waaye nag jafante naa ak moom lu mat 40 ci guddi, waaye teru daal sama bakkan bi not na ma. Tey jii daal seet naa ko seet, waaye mënuma ñàkk reere ganaar de. Soxnaam na ko: waaw, loolu ëpp na di, loo xam ne Yàlla daf koo daganal ci yow, lu tax nga di ko tere sa bopp? Daal di dem sa marché ba, jëndal ko ganaar, ñëw toggal ko ko. 2 dërëm la jëndee ganaar ya ak fistin, ñëw toggal ko ko ba ganaar ga ñor, mu def ci mboolem xeeti saf safal yëpp, daal di ko ko taajal nag. Bi mu ko taajalee ci kanamam, yalwaankat ba daal di ñëw, daana kanamay sarax reer ngir Yàlla. Bi mu waxee loolu rek, bu mu waxee loolu rek, Fudaylu daa di wax soxnaam na ko: jëlal reer bi nga jox ko yalwaankat boobule. Soxna si na ko: loolu kat xëpp naa def. Reer bi la nga xam ne maa la ko nduggali, toggal la ko bam ñor, koo koy xëpp na di jox yalwaankat bi de. Damaa bëggoon bàyyil rek ma seet njëgu ganaar gi lu mu ko jëndee woon, ma daal di ko jox ki nga xam ne mooy yalwaankat bi. Fudaylu daal di na ko: waaw, baax na, ana njëgu ganaar gi? Mu daal di dem indi 2 dërëm, 2 dërëm ak i weccet, jox ko ko, na ko: lii laa jënde woon ganaar gi, jox ko yalwaankat bi. Fudaylu daal di jël ganaar ga, boole koog weccet wa yëpp, daal di jox ko ganaar gi, daal di jox ko yalwaankat bi. Daal di ne ko: Yàlla moo wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Loolu moo waral may boolante xaalis bi yëpp ak ganaar gi jox ko ki nga xam ne mooy yalwaankat bi de. Loolu la la sahaaba yi daan def, daan njëkkalante ci def lu baax. Saa su ne rek ñu ngi buuxante ci def lu baax ngir ragal Yàlla ak ngir bëgg am lu baax. Ci xaqiiqa nag, Yàlla solo nañu ne duñu am fay ak lu baax mukk, lu may na dañoo joxe lenn ci ñi xalal. Gannaaw nag duñu am mukk albirra lu may ñu joxe lenn ci suñuy alal. Loolu dañ ci déggee na kon duñu am mukk albar Lu may ñu joxe lépp suñu alal. Al birru mooy mbaax goo def, waaye al barru mooy aji baax ji di Yàlla. Ku bëgg Yàlla fokk danga koy jox sa lépp nga soog a mën a am Yàlla. Soo bëggee nag fay Yàlla nga jox ko sa lenn. Loolu la ahlul haqiqa déggee wax jooju li. Jaam bi su bëggee Yàlla, bu bëggee dara fay ak Yàlla, fokk mu jox Yàlla xalalam li nga xam ne daf koo bëgg. Waaye fekkee na dafa bëgg nag Yàlla, fokk mu jébbal boppam Yàlla, jéggal xalalam Yàlla, jébbal ay doomam Yàlla, jéggal bakkanam Yàlla. Bu defee noonu nag ci lay soog a nekk ñeel Yàlla de. Te wa man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla rek Yàlla nekkal la. Man ta ñàkk nag ñu topp diine Ibrahim, ndax mbaax yooyu ñuy wax yëpp diine Ibrahima la. Ibrahima jébbal na xalalam yëpp ñeexal gan goo xam ne dafa wàccoon ci moom, comme niñ ko jànge woon barki démb. Jël na doomam def ko muy jaamu Yàlla, muy Ismaayila, tëroon na ko donc ren ni ngir jaamoo ko Yàlla. Jox na boppam it sawara sa ci ba nga xamee ne ñu ngi ko bëgg a wetloo Yàlla. Ñett yooyu la def: joxe alalam ci Yàlla, joxe doomam ci Yàlla, joxe bakkanam ci Yàlla. Yàlla jàpp ko mu di xarit. Loola nag moo di diine Ibrahima. Yàlla na ci ku ne rek nga topp diine Ibrahima joojule. Ibrahima looloo waral Yàlla na wa maa kaana minal mushrikiin. Manta ñàkk ci jaam bi nag muy jublu Yàlla subhaanahu wa taala, bàyyi lépp ñeel Yàlla. Su boobaa dana xam ak sopp ñeel Yàlla. Sopp Yàlla nag ci lay amee wilaayatu. Ku bëgg wilaayatu mënoo ñàkk bëgg Yàlla. Waaye nag njëkk ngay bëgg Yàlla, mënoo ñàkk bëgg mukk wàllu Yàlla yi, ndax bëgg wàllu Yàlla yi bokkut ci shirk, du bokkaale. Comme ni nga xamee ne ñu néew ak dégg ci xam-xam noonu lañ koy waxee. Waaye bëgg wàllu Yàlla mu ngi bokk rek ci bëgg Yàlla. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam danañ ko taxawal ci kanamam Yàlla, kanam Yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaama. Yàlla sunu borom na ko: waaw, yow jaam bi, ana lan nga ma defal? Mu ne ko: man kat ku dëddoo woon àddina la. Yàlla na ko: sa dëddu àddina gi kat daa bëggoon a noppal sa bopp, ndax àddina moom ku ko jublu rek sonal sa bopp. Daa bëggoon a noppal sa bopp rek, noppalu nga. Ana lan nga ma defal? Mu ne ko: man kat ci àddina doon naa la topp. Mu ne ko: topp lan ma topp kat, dangaa bëggoon a am tedd nga rek ci sa bopp. Léegi nag am nga tedd nga, jeex na. Ana lan nga ma defal? Ndax mos ngaa xaritoog sama benn wàllu yu? Ndax mën ngaa noonoog sama benn noon? Bu fekkee ne xaritoo naag wàllu Yàlla wala mu noonoog noonab Yàlla, loola moom jëf la joo xam ne Yàllaa ko moom. Yàlla ca la koy bëggee nag fay ko mboolem teraanga yi nga xam ne dana ko am amaama laay. Képp koo xam ne nag da ngay def ay effort pour bëgg a yegg ci Yàlla, di xoote ay maqaama ci Yàlla, te bëggoo wàllu Yàlla yi, kooku moom narkat rek la, du mën a yegg mukk fa mu jëm. Ni ma ko waxee rek, sama benn xasida bu ñu bindoo, mahabbatu ahlillahi aynu wilayatin wa man raamaha duna tashawuqi yumna'u. Soppu góori Yàlla yi, loolu mooy jëmmi wilaya. Képp koo xam ne danga na dangay sàkku wilaya te doo bëgg ahlullahi, loola moom doo jot mukk wilaya. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne ku ne ngaa bëgg wilaya te doo yegg mukk, doo bëgg mukk wàllu Yàlla yi, kooku moom ab narkat la. Baa boo sax nga indi jaamu Yàlla ak nit ak jinne yépp, boo boolantee mbooleem li nit ak jinne di jaamu, di ko jaamu Yàlla it, manta tax mukk nga yegg mukk ca Yàlla. Dafa mel ne kuy xàcc loxoom rek di ko dóor ci weñ gu ñuul, du mos a yegg fa mu jëm. Mënoo ñàkk nga xaritoog wàllu Yàlla yi, noonoog noonu Yàlla yi. Su boobaa da ngay sóobu ci yoonu Ibrahima de. Soo baram na nag, wa maa tunfiqu, lépp lu ngeen dundale, min shay'in, ci mbir mu mën a doo rek, fii na laa nak Yàlla alimun aji xam la mu bii ci loola, te yaa leen ko fay de. Kullu taami, mboolem ñam yëpp, kaanat nekk na xillan di aji dagan li bani Israila, ñeel bani Israila, laa ma lu may li nga xam ne harrama xaraamal na ko harrama xaraamal na ko Israilu Yankuba ala nafsi ci boppam.
Min qabli an tunazzala, njëkk de ba di wàcceef ak tawraatu tawraat, njëkk di wàcceef tawraat. Lii Yanquba xaraamal boppam rek, loola moo xaraam, te sa Yanquba la xaraam de, waaye xaraamut ci ki ñi nga xam ne ñooy bani Israël. Kul waxal ñee leen ne leen faatu indi leen bi tawraat ci tawraat, fatluwaa jàng leen ko, in kuntum bu fekkee nekk ngeen saadiqiina di way wax ji dëgg na Yàlla dafa xaraamal yàpp gëlëm ak soowam gëlëm. Loolu nag Yàlla nettali na ko, laaya jooju wàcc na bi nga xamee ne yahudi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko yow kat alayhi salaatu wassalaam dangay wax na ci diine Ibrahima nga bakkoon, ci diine Ibrahima nga bakku, te Ibrahima daaw lekk yàpp gëlëm, daaw noon naan soowam gëlëm, te yow gis nañ ne yaa nga lekk yàpp gëlëm, yaa ngi naan soowu gëlëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la maa ngi leen di yéebaane ci Yàlla, ngeen wax ma seen diggante ak Yàlla, ndax xam ngeen ne Yanquba dafa feebaroon feebar bu tat, mu daal di nisir ne bu ko Yàlla saafara ci feebaram rek dana bàyyi li nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci ñam ak li mu gënoon a bëgg ci naan yëpp dana ko xaraamal boppam. Te lu mu gënoon a bëgg ci ñam mooy yàpp gëlëm, lu mu bëggoon a bëgg ci naan loola mooy soowam gëlëm. Ndax yéen gis ngeen loolu? Ñoom ñëpp ñu daal di tontu ñoom yooyu dina waa wax nga dëgg, loolu de moom Yanquba moo ko xaraamaloon boppam. Ba ko defee nag, voilà, ba ko defee nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen loola mooy xaraam ak yàpp gëlëm ak soowam gëlëm, loola Yanquba moo ko xaraamal boppam, waaye bokkutoon mukk ci diine Ibrahima. Ibrahima moom xaraamal toon dara ci boppam ci yooyu. Luy xissa ci loolu nag, Yanquba alayhi salaatu wassalaam dafa nisiroon ne bu ko Yàlla mayee 10 doom dana dugg baytul muqaddis, nekk koo xam ne ku mucc la, dana rendi doom benn doomam jaamoo ko Yàlla. Su ko Yàlla mayee 10 doom daal dugal ko baytul muqaddis, mu nekk ku mucc dara gaaru ko, dana rey doomam jaamoo ko Yàlla. Loola la waxoon. Yàlla wërsëgal ko 10 doom. Bi mu demee nag ba nga xam ne doom yëpp màgg nañ, mu daal di dem moom Yanquba ca baytul muqaddis, ba jege baytul muqaddis la tolloog sànniw aw doj. Benn malaaka daal di ko dajee. Malaaka mi nag melaw benn waay rek la amee. Mu daal na ko yow Yanquba, yow daal aja am ci kattan nga, man damaa bëgg bëri ak yow, ñu seet maag yow kan moo ciy daan. Moom mu ngi jàpp na rek moromu nitam la. Ñu bëre bëre kenn daanut sa morom, ñu lewaatoo songo kenn daanut sa morom, def ko defatu ko kenn daanut sa morom. Malaaka ma daal di jël ab tànkam rek daal di ko wéq ci luppam ki nga xam ne moo di Yanquba. Yanquba daal di amee feebaru siditu pooj, dugg baytul muqaddis, yaramam wa di gën di mitti, siditu pooj ga sonal ko di mitti lool ba muy yuuxu jareet ngir tatu mitti woowule. Foofee nag la nisir ni yow Yàlla soo ma saafara ci sama yaram wile danaa xaraamal sama bopp li ma gën a bëgg te mooy yàpp gëlëm ak soowam. Loola nag moo sabab ak nisiram. Yàlla nag daal di saafara ko ci jàngoro joojule, mu xaraamal boppam yàpp gëlëm ak soowam gëlëm. Malaaka ma nag na ko man mii nag ndaw laa loo xam ne ci Yàlla laa baye ko, ndax dangaa nisiroon ne boo amee 10 doom da nga rey kenn jaamoo ko Yàlla. Loola nag moom la Yàlla bëgg fànq, loola waral mu wattee ko wéq wi mu wéq la ci sa lupp bi ba nga amee siditu pooj. Léegi nag kon lan moo waral yéen ñi nga xam ne yéen a yoot ngeen bëgg a wax na Ibrahima daaw lekk yàpp gëlëm, daaw naan soowam gëlëm? Loola ay nar la. Bani Israël Yàlla xaraamul ci loom ñoom loolu. Ku la taami mboolem ñoom yëpp kaana nekk na xillan di aji dagan li bani Israël ñeel ngir Israël illaa ma lu may ñam wi nga xam ne xaraamal na ko Israël Yanquba ala nafsi ci boppam min qabli an tunazzala, loolu njëkk di wàcceef la ak tawraatu tawraat. Waaye xul waxal ñee leen ne leen fatu indi leen bi tawraat ci tawraat, kon lu jàng leen ko ñu dégg. In kuntum bu fekkee nekk ngeen saadiqiina de wax ji dëgg na yàpp gëlëm ak soowam gëlëm dafa xaraam, indi leen tawraat ñu jàng ko ba xam Yàlla xaraamal na ko rek. Yéen yéen ay kàcc rek dina ral Yàlla. Fa man iftara, képp koo xam ne dafa fent nag alalaa ci Yàlla alkasiba aw nar min ba'di zalika ci gannaaw feeñ ak dëgg gi, gannaaw loolu wala ko ñooñu la gaayu mu ñoom azzalimuna ñoo rawee tooñ Yàlla rek. Qul waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sadaqa wax na dëgg de alaahu Yàlla, Yàlla daal mboolem lu ñu jàngal yëpp dëgg la. Fattabi'u léegi nag topp leen millata Ibrahima diine Ibrahima Hanifan, mbir moom ngeen di aji jàng bay jëpp diine ju may islaam, dugg ci diine islaam. Wa maa kaana, nekk doo moom Ibrahima, minal mushrikiina, bokk ci way bokkaale yi de. Moom daawut bokkaale ak Yàlla de. Yàlla sunu borom nag solo nañu ne xaraam gi mu ngi bàyyee ko ci Yankuba. Loola nag jaamu Yàlla ak doomu aadama la. Doomu aadama dana toog toog xaraamal boppam lenn ci bànneex yu ko dagan, yéene ko rek ngir jaamoo ko Yàlla, comme ni nga xamee ne ni la ko Yankuba defoon. Naka noonu mboolem ñam yëpp yi Yàlla daganal ñeel jaamab Yàlla, bu fekkee ne jaam bi dafa sóobu jëm ci péeb Yàlla subhaanahu wa taala, bu ko neexee mu jël yenn ci ay ñam yëpp araamal ko boppam ngir jihaat ak bakkanam, ngir hegg ci péeb Yàlla bi subhaanahu wa taala ba mën a xam fatul akbar. Doomu aadama nag moom mooy aalamul akbar. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bind na yëpp yëpp, daal di sédd la ko ay xaaj. Am na xaaj boo xam ne nuuraani yu la, ñoom seen dundu mooy tudd Yàlla ak jaamu Yàlla, ndax loola moo dëpp seen xeet. Am ci xaaj boo xam ne ñoom zulmaanu yu lañ, maanaam jismaanu yu lañ, ñoom seen dundu mooy ñam yeeg yu ni mel, loola mooy seen dund. Lu mel ne xayawaan yi, muy bàyyi ma yeeg ndax ment yeeg ndundat yëpp, ñoom seen dund loolu rek la, ndax loolu moo dëpp ak ñoom, ndax ñoom ay jismaanu yu lañ, duñ jaamu Yàlla, duñ nekk di tudd Yàlla ci tudd guñ xam, lu may Yàlla moo xam seen ak tudd. Doomu aadama nag Yàlla fa koo bind boole ci moom ñaar yëpp, moom jismaanu yu la, nuraanu yu la. Ba ka dafa nag dundam ci jismaanu yu mooy lekk ak naan, waaye dund ak ruuxam, ruuxam moom nuraanu yu la, dund ak ruuxam moom mooy laab ci mboolem bànneex yëpp ak tudd Yàlla ak jaamu Yàlla. Looloo waral doomu aadama bi dana topp ruuxaani yoom, di dundal ruuxaani yoom ba ruuxaani yotoom not jismaani yoom. Su boobaa nag dafay mujj sax bokk ci xeetu malaaka moom doomu aadama, te su boobaa mooy gën malaaka, ndax malaaka moom ci nuuraane yi rek la ko Yàlla bind, waaye yow muñ bind ci nuuraane ya, bind la ci jismaani ya, nga tàggat sa nuuraani yëttu bam not sa jismaani ya, la dugg nga ci xeetu malaaka, te su boobaa yaa gën malaaka. Waaye da nga gis doomu aadama boo xam ne dafa soxloo luy jismaani yotoom, topp bànneexu bakkanam ci lekk ak naan ak sëy ak def lépp lu bakkanam bëgg, ba jismaani yotoom daa di not ruwaani yotoom. Su boobaa nag dafay mujj di benn bàyyi ma rek, ñun dundat yi rek lay bokk. Su boobaa ci xeetu bàyyi ma yi lay bokk. Loolu la Yàlla di wax ne in hum illaa kal an'aami bal hum adal. Su boobaa nag mooy gën a suufe li nga xam ne mooy bàyyi ma. Yàlla nga wax ne fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Nga xam ne mooy zalimun li nafsihi, mooy ko topp bànneexam ba jismaani yotoom daa di rey ruwaani yotoom. Kooku moom mooy ki nga xam ne moo tooñ boppam. Loola mooy in hum illaa kal an'aami bal hum adal. Yàlla wax na foofu ne ulaa'ika hum sharrul bari'ati. Am na ci ñoom koo xam ne muqtasid la. Muqtasid nag mooy aji diggu dóomu, mooy koo xam ne soxloo na bànneex yi léeg-léeg mu soxloo jaamu Yàlla yi. Ba nga defee nag dafay balaasante rek nekk ci digg ba. Ñooñu la Yàlla di wax ne xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an waaye asa Allahu an yatuuba alayhim. Waaw, waaye am na xaaj boo xam ne ñoom la ñuy wax saabiqun bil xayraat, ñooñu laabal seen ruuxu ci mboolem bànneexu bakkan, baray seen bakkan yëpp ñu daal di jeex ci Yàlla. Ñooñu la Yàlla wax ne ulaa'ika hum xayrul bariyati. Nga xam ne nag dafa sóobu ci jihaad ak bakkanam Bëgg koo tere mboolem bànneex yëpp, bëgg a topp diine Ibrahima. Kooku kon fokk mu topp rek diine Ibrahima de, manta ñàkk. Yàlla sun borom nag wax na dëgg ci ne képp koo xam ne dangaa dundale sa bopp, dundale sa alal, joxe sa lépp ñeel Yàlla, danga am ak jote xegg ci Yàlla. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Kon nag na ngeen topp diinaay Ibrahima. Ibrahima mi nga xam ne jël na xalalam yëpp joxe ko ci Yàlla, jël na doomam joxe ko ci Yàlla, jël na boppam joxe ko ci Yàlla, ndax joxe na boppam sawara sa. Loolu yëpp nag ngir bëgg a génn ci lépp luy xeetu bokkaale ak Yàlla rek. Ibrahima wéet na ñeel Yàlla, Yàlla daal di ko wéetal. Looloo waral Ibrahima lépp lu dul Yàlla rek def na ko mu di noonam, ndax lu mu wax fa innahum aduwwun lii illaa rabbal alamin. Ci yoon woowu nag ci la doomu aadama di heggee ci Yàlla de. Loolu la Yàlla di wax ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaaha la ma'al muhsiniin. Nga xam na nag dafay xoote ak hegg ca Yàlla tabaaraka wa taala, taxawoo ci yoon wii nga xam ne moom lañ la jàngal. Kooku moom ab narkat la rek, dafay xoote loo xam ne mënta nekk. Looloo waral Ibrahima saawu Yàlla tuddee laaya rek dana ko setal na wa maa kaana minal mushrikiina. Ibrahima daal bokkutoon ci ñuy bokkaal ak Yàlla de. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata. Yàllaa ngi sóobu nag di jàngale Kaaba gi ak jaari waayam ak ngëneel yi ci nekk. Bu ñu waxee Bakka, luxa la ci Makka, wala lu gën a wér, Bakka mooy barab bi nga xam ne fi la Kaaba ga sampe, mooy Bakka. Buñ na Makka nag mooy dëkk ba li wër Kaaba ga rek. Loolu moo gën a yell ci firi, ndax Kaaba gi njëkk dëkk ba, Kaaba ga moo fa nekkoon. Kaaba ba mu fay nekk nag ci àll ndend fay fay ba, booba Bakka la tudd, ndax mooy fu Kaaba ga samp rek mooy Bakka. Bi mu demee nag ba nga xam ne dëkk bi ñëw na, ñu sanc ko, kër ya bëri fa, ñu wër ko ba mu nekk ab dëkk. Dëkk ba nag moo tudd Makka. Waaw, comme nu ko Yàlla waxee, huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata. Tuddee nañ ko Bakka ngir na moom dafay sëngeemloo doqi mbër yëpp, day jooyloo itam ñi nga xam ne ñooy ay jabaabiratu yëpp. Moo waral ñu tuddee ko Bakka, ndax néeg la boo xam ne ku fa xas yegg, maqaama boo mën a am ak daraja boo mën a am sukkeeku na, doo fa xàmmee buur ak baadoola. Ñëpp maam dañoo rek di wër, kenn du faale kenn, milliardaire beeg ku am daraak buur beeg baadoola beeg, duñ ci xàmmee kenn. Kaaba googu nag mooy néeg bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk samp ci kaw suuf, mu nekk barabu jaamukaay Yàlla ñaal doomu aadama yi. Malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Tabax nañ ko 2000 at, Yàlla sunu borom soo ko bind aadama. Waaw, waaw, ñu soog a itam samp baytul muqaddis. Diggante fi ko malaaka yi tabaxee ak fi Yàlla bindee aadama 2000 at la. Waaye diggante fi Yàlla bindee aadama ak fi aadama tabaxaatee Kaaba gi 40 at la, muy 2000 ci ay at ak 40. Loolu mooy lu wér. Waaw, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne kon lu borom Jalaal wax ne fi ko malaaka yi tabaxee, diggante tabaxab malaaka yi ak tabaxab aadama bi 40 at la, loolu njuumte la, sabqu qalam lañ ko tuddee, ndax malaaka yi tabax nañ ko Toog 2000 at, Yàlla soog a bind Aadama. Bi Yàlla bindee Aadama nag, Aadama di ñëw di xaj ci Kaaba gi, di ko xaj si. Waaw, xaj na ko lu mat 40 aj, sooga nag tabaxaat Kaaba gi moom Aadama. Bu ko defee nag kon, gannaaw boo xamee ne malaaka yi tabax nañ ko 2000 at, Yàlla bind Aadama, mu xaj ko 40 at, moom itam doog a tabax Kaaba gi. Kon muy 2000 at ak 40 ci diggante fu ko malaaka yi tabaxee ak fu ko Aadama tabaxee. Loolu mooy lu wér. Waaw, maanaam diggante fu ko malaaka yi tabaxee laay wax ak fu Aadama tabaxee Baytul Muqaddis. Waaw, diggante boobu 2000 at la ak 40. Ndax Aadama xaj na Kaaba gi 40 at, Yàlla soog koo digal na ko daa tabax Baytul Muqaddis. Ba nga defee nag kon seen diggante ñoom ñaar, maanaam diggante fu Aadama tabaxee Kaaba gi ak fu mu tabaxee Baytul Muqaddis 40 at la encore. Waaye diggante fu malaaka yi tabaxee Kaaba gi ak fu ko Aadama tabaxee 2000 la ak 40 ci ay at. Loolu mooy lu wér bon. Kon ki ko njëkk a tabax mooy malaaka yi. Malaaka yi biñ ko tabaxee 2000 at, Yàlla soog a bind Aadama. Bi Yàlla bindee Aadama, Aadama xaj na Kaaba gi 40 yoon, daa di soog koo tabax moom itam tabax bu bees. Ba nga defee muy 2000 at ak 40. Diggante fu Aadama tabaxee Kaaba gi ak fu muy tabaxee Baytul Muqaddis, diggante boobu it encore 40 at la. Waaw, looloo waral ci hadis Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne lu njëkk a feeñ ci kaw suuf mooy gannaaw bu Yàlla bindee asamaan ak suuf, lu njëkk a feeñ ci kaw suuf mooy benn puurit mu weex. Puurit mu weex boo xam ne puurit moomu moo doon Kaaba gi. Yàlla daal di tàllal suuf ci puurit mooma la ci kawam. Ba nga defee looloo waral Kaaba gi fondement bi sës si suufi juróom-ñaar. Waaw, Kaaba googu nag moo jàkkaarleeg Baytul Mahmur. Baytul Mahmur mi nga xam ne mu ngi ci kaw asamaan, malaaka yi di ko wër mbooloo par mbooloo, te mbooloo mu ko wër wenn yoon dootoo ko wëree ci ilaa yawmi diin. Kon Yàlla mbindaa foonam kenn xamut nuñ toll. Waaw, ba nga defee nag Kaaba googu kon malaaka yi ñoo ko tabax 2000 at, Yàlla soog a bind Aadama. Ñu teg ci 40 at, Aadama soog koo tabax, mais 2000 at ak 40. Gannaaw bu ko Aadama tabaxee, toog na 40 at soog a tabax Baytul Muqaddis. Loolu mooy lu wér. Waaw, néeg boobu nag néeg buñ barkel, Yàlla def na ko mu di njub ñeel doomu aadama yi, def na ko it muy barabu kóolite, ndax néeg la boo xam ne nit ñi dañ fay am kóolite, njaale yi dafa am kóolite, picc yéeg boo fa demee moom pitax yi ñoo gën a yéeme, sa tànk yi la ñuy teg, kenn du leen laal. Loolu Yàllaa ko def. Waaw, ba nga defee nag ñépp ñoo fa xam kóolite. Yàlla def na fa it maqaama Ibrahim, muy doj wi nga xam ne fa la Ibrahima doon taxaw ba muy tabax Kaaba gi moom it. Doj woowu boo demee ba léegi ma nga fa, ñaari tànki Ibrahima ya ña nga marqué ci kaw doj wa, boo yëndoo ci weer bi rek yaa ngi koy gis. Waaw, barab boobu barab la boo xam ne Yàlla dana fa ful ay jëf yu rafet, bokkut ak nga julli ci jàkka julut moom. Xamut mel ni picc moo xam ne dana naaw tiim Kaaba ga, lu may dafa am jàngoro ju bëgg mu faj, waaye bu dul loolu du naaw tiim ko. Waaw, looloo waral néeg la boo xam ne soo barab ne ku fa dugg rek am nga kóolite.
Ndax daga waaye dana fa dajee ku ray baayam sax te du ko laal. Képp koo xam ne dangaa xaj néeg te beejoo mooy àndoo ak jigéen, dafoo jëfi saasaay, génn nga ci sa bàkkaar niki bés bi nga xam ne sala la sa yaay jur. Képp koo xam ne xaj na wenn yoon, joxe nga sa farata. Ku xaj ñaari yoon, lebal nga Yàlla bor bu mu la xameel. Ku xaj ñetti yoon, xaraamal nga sa kawar ak sa jëmmu sawara. Néeg bii nag mboolem anbiya yëpp xaj nañ ko, la ko dalee ci Aadama ba ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn manqué wut, ñëpp ko xaj, lu may ñenent ba mu des ñeent yonent. Yontu Yàlla Hóot xajuwut Makka, yontu Yàlla Saalix xajuwut Makka, yontu Yàlla Loot xajuwut Makka, yontu Yàlla Idrisa xajuwut Makka. Waaye ku may ñeenti yonent yi dem nga Makka, ñoom ñëpp a xaj néegab Yàlla bi. Bu fekkoon ne néeg bii néegab aada la rek, néeg boo xam ne aada rek lañ ko sampee, waaye duut ne Yàllaa ko samp ci jox ndigal ak malaaka yi, duut néegab Yàlla yi, waaye aada rek ci lañ ko sampee sax. Te mboolem anbiyaaw yi ak saaliwuuna yi la ko dalee ci njël bi nag jamono ba léegi di baagante di ñëw ci néeg ba rek, loolu day na néeg bi barke. Rawatina nag far bi mu nekkee di néegab Yàlla. Malaaka yi tabax nañ ko indi hajarul aswad. Hajarul aswad doj la woo xam ne moo gën a weex soow ci wóoru su yàqu te aljana fa lañ ko jëlee. Ba ñëwee daal di def ko ci benn koñu Kaaba gi. Waaw, bee weesoo rukkunu yamaani rek yaa ngi egg ci rukkun bi nga xam ne fa la hajarul aswad nekk. Waaw, ba nga defee nag Yàlla sunu borom wax na hajaru aswad boobu mooy loxob ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf. Képp ku ko laal rek mu ngi mel ne yaa ngi joxante ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala loxo. Loolu hadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Ba nga defee nag ci hadis boo xam ne Jaabir moo ko solo ne alxajaru yaminullahi fil ardi yusaafihu biha ibadahu. Waaw, xajaru aswad mooy loxob Yàlla bu ndeyjoor ci kaw suuf, ci lay nuyuwante ak i jaamam. Te yonent bi lu mu wax rek Yàllaa ko ko wax loo, ndax wax yu ñaar la, li Yàlla wax jaarale ci Jibril mu indi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak lu Yàlla wax ak yonent bi mubasharatan laa yantiqu anil hawa. Waaw, xajaru aswad nag doj la woo xam ne dafa weex tàll, gën a weex soow. Boo demee nag léegi boo ko yërndoo yaa ngi gis mu ñuul kukk, waaye nit ñi laal guñ koy laal ak fóon guñ koy fóon muy effacer seen bakkaar ya moo ko tax a ñuul, bañ tuddee ko xajarul aswad, waaye du xajarul aswad, xajarul abyad la. Bi nga xamee ne nag Aadama tabax na ko, gannaawam doomam ju ñuy wax Siisa tabax na ko, gannaawam Ibrahima moo ko tabax nag tabaxab ñeenteel, gannaaw tabaxab malaaka yi ak Aadama ak Siisa. Ci tabaxab Ibrahima bi nag ci lay indi nag maqaama Ibrahim. Maqaama Ibrahim tamit doj la woo xam ne ba tey ci aljana lañ ko jëlee indi ko. Taxawaayam tolloog ñetti xësëb. Ibrahima daan taxaw ci kaw doj wi di tabax Kaaba. Ki nga xam ne moo xamee xam-xamu tabax bi mooy Jibril alayhi salaatu wassalaam, moo koy waxal yaatuwaay beeg nu muy am ak nu muy tegalee birig yi. Waaye kii maçon bi tabax moom mooy Ibrahima. Kon entrepreneur bi mooy Jibril, Ibrahima mooy maçon bi, Xalilullah yi. Waaw, nga xam ne mooy Ismaïla mooy mineebar bi di yëkkati doj yi di joxe. Mikail nag moom mooy dimbale Ismaïl ci joxe. Saa woo xamee ne Ibrahima soxla woon na tabax bi gën a gudd, xajaru maqaama Ibrahima boobu day gën di yëkkatiku, di gën di gudd. Ibrahima taxaw ci kaw doj bi, saa wu demee ba nga xam ne jotatu tabax bi, maqaama Ibrahima Maanaam doj woowu mu taxaw gën a gudd, Ibrahima dem doj, jot doj, jot tabax ba yëkkati tabax Kaaba gi ci melokaan wi ñu gisoo ko, nga xam ne mat na 40, mat na 30 xësëb la ko yëkkati ca kaw. Te mu ngi taxawoon ci doj woo xam ne ñetti xësëb la toll. Nga loolu karaama la. Njeexiti ndëgg yi Ibrahima des ci kaw doj wi ba léegi, boo demee yaa ngi ko gis. Waaw, doomu aadama yi nag doon nañ ci barkeelu, ci barkeelu, ñu dem ba mu yàgg, waa Saoudiya daal di ko muur, nëbb ko, defal ko ay weer ba nga xam ne nit ñi dootuñ ko mën a laal, ngir ragal rek na doomu aadama yi seen ak réer, maanaam danañ ko yéggale ca maqaama bu mu yëggul. Bàyyi na nag loolu Saoudiya def nañ ko, waaye réer rek a tax ñu def ko. Maqaama boobu nga xam ne mooy maqaama Ibrahima, doj woowu ba tey itam wurusu yàqu na woo bàyyi ko ca aljana. Doo fekk mukk ci àddina dara lu bàyyi ko aljana lu may ñaari yii, Hajarul Aswad ak maqaama Ibrahima. Ñoom moom aljana lañ jógee ko ñëw ci kaw suuf. Ñoom ñaar rek ñooy lu bàyyi ko ci aljana nekk ci kaw suuf. Hajarul Aswad nag ak maqaama Ibrahima yëpp wurusu yàqu te aljana lañ. Bi nga xamee ne Ibrahima nag tabax na néeg bi, matal ak tabaxam, Yàlla jox ko ndigal nag na ko xool nit ñi ñu ñëwaat ci néeg bi. Ibrahima ne: "Yow Yàlla, naka laa leen di xooxe te ñoom nit ñi xamaguñ, ñoom ñëpp ñu ngi seen diggi baay?" Yàlla na ko: "Xooteel, yow yaay xoote, waaye man maa jotal xoote bi." Mu laay taxaw nag ca kaw jabalu Abi Qubays: "Ee yéen doomu aadama yi, seen borom tabax na ab néeg di leen xoo pour ngeen ñëw xaj ci néeg bi, ñëw leen ngeen xaj." Booba la xajkat yëpp daal di xuyu ci mbooleem goxi àddina yëpp, te fekk booba ñoom kenn amagut, fekk ñu ngi ñàkk ñoom ñëpp, maanaam xuyu ci booba la bés. Koo xam ne xuyu na mënoo ñàkk xaj. Waaw, waaw, ku xuyu rek mënoo ñàkk xaj. Koo xam ne xuyu woo nag mënoo fexe ba xaj. Bu xaboo mbooleem sababi xaj yëpp dajee ca yow, yaa ngi xalal, yaa ngi wét, yaa ngi kartan, waaye doo dem. Ku xuyu wenn yoon xaj wenn yoon, ku xuyu ñaar xaj ñaar, ku xuyu ñett xaj ñett. Kenn ku nekk rek dayob la nga xaj, loola ngay dayob la nga xuyu, loola ngay xaj. Looloo waral saa woo xamee ne xajikat xaj na ba ñibbisi rek bëgg naa demaat, ngir ñaan ak Ibrahima ga Yàlla, ga Ibrahima ñaanoon: "Faj'al af'idatan mina naas tahwi ilayhim." Yow Yàlla, defal xoli nit ñi ñu sopp ñëw Makka. Looloo waral ku bàyyee ko Makka rek bëgg faa demaat. Kenn ci saalihuuna yi dem na di xaji, xat mu jot mu xaji, xat mu jot mu xaji, ba lu mat 60 ci yoon. Benn bés nag mu toog ne xalaat: "Waaye man sama xaj yu bëri yi de, ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nanguwu ko?" Mu dégg benn xaatu kàddu gi wax te déggut, gisut jëmm ji. Mu ne ko: "Yow diw, ndax yow da nga invité ci sa néeg koo bëggut? Yow xalaatoo invité ngan koo xam ne du sa soppe." Mu ne foofee nag la yaakaaram dëggee na Yàlla kon nangul na ko ay xajam. Ndax Yàlla kum bëggut, sopput la, namutoo nangu sa xaj, Yàlla du la xoo mukk di la jëmee ca néegam ba. Yàlla kum invité ca néegam ba, kum bëgg nga. Ñun xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, defuñ, duñ def dara loo xam ne loo amul njëriñ la. Luñ def rek loo am njëriñ. Xamul dara yi lu ñuy def lu mel ne dana am luñ ci déggee. Looloo waral xaj mu ngi taxaw taxawaayu buur bu xoo doomu aadama pour ganale ko, bernde ko. Loolu mooy xaadaay sang yi. Bu fekkee ne bëgg nañoo daje ak yow, buur yi buñ la xooyee, dangay nag sàmm nag, dangay jéem a nag set, sol sa yére yu gën a rafet yu bees ngir dem xuyu ji buur bi ngir màggal ko. Waaye buur du la xoo rek fekk yaa ngi ci tool ya rek nga dem ak sa simbong yi. Waaw, looloo waral Yàlla moo xoote Makka. Moo waral soo demee sa mboolem yére yëpp nga leen di summi, Xët yu bees, daa di ko sol, daa dina sangu sangaayal farata, làmboo nag sa yére ak say nderxlaay, sol sa ñaari dàll, soog a dem nag wuyu ji buur boobu nga xam ne moo di Yàlla subhaanahu wa taala. Ba nga defee nag, buur bu xooyee nit ki gan, mu ñëw wuyu si ko, da koy yóbbu ci néegam bi nga xam ne mooy néeg bi mu jagoo. Foofu la nuyuwanteeg moom. Loolaa waral ngay ñëw ci Kaaba gi, mooy Baytullaahil Haram. Hajaru Aswad mooy ndeyjooru Yàlla, foofu la Yàlla di nuyuwanteeg yow. Génn gi ngay génn nag di dem Safa ak Marwa di ko doxi, ak di dem Muna, ak dem Muzdalifa, ak dem Arafat. Haadaay buur yi bi ñu la invité ngan ba teral la ba noppi nag, dafa ñoo bëgg nag di génn nag di la wan seen barab yi nga xam ne mooy barab yu taaru yi, yu rafet yi, yu am teraanga yi, di la ko wan ci réew mi, ba nga xam ne réew mi maanaam réew la mu développé, nangam ak nangam. Yàlla itam barabam yooyu moo waral gannaaw boo demee ci Kaaba ga nag, Yàlla di la yóbbu ci barab yooyu, nga dem Marwa, dem Muna, dem Safa, dem Marwa, dem Muna, dem Muzdalifa, dem Arafat. Waaw. Ba nga defee nag, nga daal di dellu nag saa woo xamee ne sa xaj mat na. Bés boo xamee ne xaj gi mat na nag, ca ngay dellu Makka. Bés boobu nag mooy bés bi nga xam ne ci la lay buur bi di teral ci ay palaati soos ak mboolam ay teraanga. Bés boobu nag mooy nekk bésab loj ba. Nga rey say gàtt, rey say gëlëm, rey say nag. Waaw, di xéewlu, di noos. Ci gannaaw boo xamee ne buur bi yóbbu na la ba wan la ay barabam wala ay kiyam yëpp, yóbbu na la ci néegam, nuyuwante ak yow, mooy Kaaba gi. Yóbbu na la ci ay barabam wala réew mi ak dimension bi réew mi toll. Soog laa indi nag ci place bi nga xam ne nag mooy hôtel bi. Ba nga defee nag, indil la ay lekk, ay naan, ay nangam. Loolu mooy bésab loj ba. Loolu moo waral tujbaa ilayhi samaraatu kulli shay. Waaw. Saa borom ne, inna awwala baytin, naka njaal beneen néeg. Wuddaa bi nga xam ne tere def na ko li naasi ñeel nit ñi. Lalla fii mooy néeg bi nga xam ne bi Bakkata, ma nga Bakka de, ma nga Makka. Néeg boobu la Yàlla njëkk a samp ci kaw suuf ñeel doomu aadama yi. Mubaarakan, muy luñ barkeel moom néeg boobu le. Wa hudan, mu nekk du njub, lil aalamiin, ñeel doomu aadama yi. Fii nekk na ci néeg boobu le aayaatun, ay kawtéef, bayyinaatun, yara way leer nañu de. Maqaamu Ibrahima, maqaamu Ibrahima ma nga fa. Wa man daxalahu, képp koo xam ne dugg na foofu ci maqaama Ibrahim, kaana, nekk na, aaminan, di aji wóolu de. Doo ragal mukk ku la fa lor wala ku la fa tooñ, ndax loola Yàlla mooy ki nga xam ne moo la ciy musal de. Walillaahi, ñeel na Yàlla nag, ala naasi, waral ci nit ñi, hajjul bayti, haj néegam boobu di Kaaba ge, man istataa, képp koo xam ne mën na, ilayhi, jëm ci moom, sabiilan, wenn yoon rek la war ci sa dund. Leneen loo ca teg naafila la. Yoon woowu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko ne mooy nga am yóbbal ba nga defee te mën a laxas. Mën a laxas nag mooy am nga lu la yóbbu, wala mën ngaa dox ak sa tànk, wala am nga loo war. Naka noonu itam xam nga kattanal mën a dem. Wa man kafara, képp koo xam ne dafa weddi nag, mën a haj ba pare te demul haji, fa inna Laaha, naka Yàlla, ganiyyun, aji doylu la moom, anil aalamiina, walis mbindeefam yooyu nga xam ne mën nañoo haj te hajuñ de. Kufru googu nag, Yàlla ngi ciy tëkku képp koo xam ne mën ngaa haj te demoo haji ji. Mën ngaa haj, sa kartan may na la ko, sa xam-xam may na la ko. Waaw, te noonu Yàlla yi terewuñ la Kaaba ga, te feebaroo doo ko ñàkk. Buur bu jànk buy lor nit nekkut ca, kooko war ngaa haji de. Waaye képp koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne mën ngaa haji te hajoo, bu la neexee deyal nekk di yahuud wala nga nekk di nasaraan, ñooyam képp. Yow mu mën a haj te hajoo, nga dee nekk yahuud wala nga dee nekk nasaraan, mooyam képp day, ndax yow ñàkk ngaa haji rek, loolu kufru la. Looloo waral sama borom ne, wa man kafara, ku weddi rek, mën a haj ba pare demoo haji, fa inna Laaha, naka Yàlla, ganiyyun, aji doylu la, anil aalamiina, walis mbindeef yi de. Qul, waxal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, yéen ahlu kitaabi, lima takfuruuna, lana tax ngeen di weddi nag, bi aayaati laahi, ci kàddu bi Yàlla yi? Lu waral ngeen di weddi kàddu bi Yàlla yi? Wala te muy kàddu bi Yàlla yooyu moo di Alquran. Wallaahu, Yàlla, shahidun, aji seede la mu, Alaa maa ta'maluuna, lépp lu ngeen di jëf rek Yàlla ngi koy teewee te daa leen ko fay rek. Xul waxal ne yaa ahlal kitaabi, ee yéen ahlul kitaabi, lima tasudduuna, lana tax ngeen di dëdd doomu aadama yi, an sabiilillaahi, walis diine Yàlla yi, man aamana, ka gëm, ki gëm Yàlla rek. Lima tasudduuna, lana tax ngeen di dëdd, an sabiilillaahi, ci diine Yàlla ji, man aamana, ka gëm Yàlla. Lu waral ku gëm Yàlla rek ngeen koy dëddu di ko tere diine Yàlla ji le? Tabxuunahaa, ngeen di sakku si diine Yàlla ji, hiwajan, ak njàng, wa antum, te mbir moomu yéen, shuhadaa, ngeen da way seede ne diine Yàlla ji la mooy diine ji Yàlla gërëm de, te mooy Islaam. Waaye wa ma Laahu, déet Yàlla, bi xaafilin, di aji saggan, ammaa ta'maluuna, ci lépp lu ngeen di jëf rek, Yàlla xam na ko, daa leen ko fay rek. Yaa ayyuha allazina amanu in tuti'u fariqan mina allazina utul kitaaba yaruddukum ba'da imaanikum kaafiriina. Sababu wàcc ak laaya jooju le, Awsu ak Xasraj, ñoom ñaari giir yooyu nekkoon nañ di ñaari giir yu noonoo, gàddu ay ngàndaay di xeex di reyante seen biir 120 at yoo xam ne xamuñ jàmm. Seen ngàndaay teguwut, ña nga sax rek ci xeex daa iman. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoo ñëw Madinatu Munawwara nag, ñu daal di dajeeg moom. Ñu njëkk a dajeeg moom nag, loola sax njëkk gàddaay ak Yonent bi la, waaye ñu njëkk a dajeeg moom ci Aws ak Xasraj juróom benn personne lañ. Ñu daal di ñëw dajeeg moom, jaayante ak moom ci atam déwén. Ñu daal di dellu ñëw feddali seen jaayante ga, ànd ak yeneen juróom benn personne, mi 12 personne. Atam ñetteel ma nag, ñu dellu ñëwaat feddali seen jaayante ga, ànd ak 73 personne ak 10 jigéen. Ñu daal di feddali seen jaayante ga ca Aqaba. Gannaaw loolu nag, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog a gàddaay ñëw Madinatu Munawwara fekk leen foofule. Bi Yonent bi ñëwee rek, ñoom ñëpp ñu daal di tuub dugg ci diine Islaam. Amut kenn ci Xasraj ak Aws lu may ne dugg nga ci diine Islaam. Ñoom ñooñu nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon Ansaar. Mboolem dëkk yépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hubbi na ko ak jaasi, ba mu des Madinatu Munawwara, moom hubbi na ko ci Alquran. Ñu daal di mujj nag ñoom ñooñu le nekk di Ansaar, mënatoo xàmmee Awsu ak Xasraj ngir seen ak juboo ak ngir seen ak bennoo. Benn yahood nag boo xam ne dafa dëkkoon ak ñoom, fekke woon na seen jamonoy jaahiliya ak seen noonoo ak seen xeex, mu mer lool ci juboo guñ juboo ak nekk guñ nekk benn moom Awsu ak Xasraj. Te moom yahood boobu ko bañoon jullit yi la, daal leen añaane, daal leen ayibal itam. Benn bés nag mu romb waa Ansaar, nga xam ne mooy Awsu ak Xasraj, ñu toog nekk ay mbokk, juboo, jàmmoo, bëggante, soppante. Laaw nag daa di ko naqadi, moo benn xale na ko: "Kaay ma neexal la, demal nga jaar ca mbooloo mële di Aws ak Xasraj, nga xam ne fi mu ne ñoom lañ tuddee Ansaar. Boo demee nag, demal ba taxaw ci seen kanam. Boo yeggee rek, wax leen ne leen: Fàttaliku leen yawmul bi'aas, fàttaliku leen yawmu bi'aas." Yawmu bi'aas nag bés la boo xam ne xare bu tar moo xewoon seen diggante. Ba ko defee nag ñu xeexante, rey ñu bëri seen sang ya. Waa ji nag daa di wax xale bi na ko: "Demal ba ci ñoom rek nga fàttali leen yawmu bi'aas, wax leen na leen diw ca lañ ko rey, diw ca lañ ko rey, diw ca lañ ko rey." Lim ay waay ci Xasraj, lim ay waay itam ci Awsu. Bi nga xamee ne xale bi dem na ba yàgg daal di wax loolu rek, rek ñu tàmbali rek di saddante ay way. Kenn ku nekk di sadd way yam doon way seen xeex. Ba mu yàgg rek ñu ne: "Ngàndaay yi, ngàndaay yi, ngàndaay yi." Ñëpp daal di yëkkati ngàndaay yi rek, tàmbali rek riitante, bëgg a delluwaat ca seen noonoo ba, tàmbali di xeexaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dégg loolu de, Daal di génn rek ànd ak muhaajiriin yëpp ñëw bees waa ansaar bi nga xam ne mooy Xasraj ak Aw mi nga xam ne mooy Awsu ak Xasraj. Ne leen: waaw, yéen ndax da ngeen di xeex te fekk maa ngi seen biir? Ndax loolu war naa am? Bi mu waxee loolu rek, Aws ak Xasraj gi nga xam ne ñooy waa ansaar, ñoom ñëpp daal di taajaat seeni ngànnaay rek, daal di saafoante, doxante, dellu bëggaat, bëggantaat, mel nañ meloon. Yonent bi xamal na leen loolu saytaane la, saytaane moo bëggoon a dox seen diggante. Nettali leen xibaar bi yëpp nag. Yàlla daal di wàccee laaya jile ne: yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, in tuti'u, bu ngeen toppee, fariqan, kuréel, mina lazina, bokk ci gaa ñi nga xam ne uutu, joxe nañ leen alkitaaba, téere yi, tamay Tawraat, loolu mooy yahudi yi, bu ngeen leen toppee, yaruddukum, danañ leen delloo, ba'da imaanukum, gannaaw seen ngëm gi, kaafiriina, ngeen da way wedd Yàlla rek. Waaw, wa kayfa takfuruuna, naka ngeen di weddee Yàlla, wa antum, te mbir moomu yéen, tutlaa, di jàngaleef, alaykum, ci yéen, ayaatullaahi, kàwtéefi Yàlla yi. Naka ngeen di weddee Yàlla te Alquran a ngi wàcc seen biir, wa fiikum, nekk seen biir, rasuluhu, ndawal Yàlla di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa man ya'tasim, képp koo xam ne dafa ngoyaalu, billaahi, ci buum ak Yàlla gile di Alquran, faqad hudiya, kooku de gindeef na ko, ilaa siraatin, jëm ci yoon, mustaqimin, wa di aji jub kocc de. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, ittaqu, ragaleen laa Yàlla, haqqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragalam de. Loola mooy lan? Topp Yàlla te bu ko moy mukk, di sant Yàlla bu ko wedd mukk, di tudd Yàlla bu ko fàtt mukk. Loolu mooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Yonent bi ne: yow Yàlla, ana kan moo mën loolu? Sama borom nag daa di wàccee jeneen laaya ne: fattaqullaaha mastata'tum, ragalal Yàlla kem nu ngeen man. Mu gën a xoyof nag. Ñu ne kon ittaqullaaha mastata'tum moo folli ittaqullaaha haqqa tuqaatihi. Bàyyi na déedéet, folliwu ko de, waaye wàcc na rek ngir gën a xoyof. Képp koo xam ne mën ngaa ragal Yàlla dëgg-dëgg ragalam, def ko. Ku mënta ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal la, nga ragal Yàlla kem la nga man. Wala tamutunna, bu ngeen dee mukk, illaa wa antum, lu may ne yéen, muslimuna, way xommatu ngeen ñeel Yàlla rek. Wa'tasimu, na ngeen ngoyaalu, bi hablillaahi, ci buuma Yàlla gi, jamii'an, mi ma ngeen mboole ma rek. Wala tafarraqu, waaye bu ngeen teqalu ko mukk gannaaw bu ngeen tàbbee ci Islam. Waskuru, na ngeen fàttaliku, ni'matallaahi, xéewal ak Yàlla gim xéewalal, alaykum, ci yéen, yéen waa Aws ak Xasraj, ndax Yàlla leen xéewalal yonent bi wàcc seen biir, ngeen nekk ay mbokk, nekk ay soppe. Is kuntum, fàttaliku leen jamono ji ngeen nekkee a'daa'an, di ay noon, fa allafa, Yàlla daal di tappe, bayna quluubikum, diggante seen xol ngeen soppante, fa asbahtum, ngeen mujj, bi ni'matihi, ci xéewal ak Yàlla, ixwaanan, di ay mbokk de, di ay xarit ci diine. Wa kuntum, te nekkoon ngeen, ala shafa hufratin, ci këmaju ngaska, mina naari, ci sawara. Tuuti kon rek ngeen dugg sawara, ndax ba ngeen nekkee seen jaahiliya, bu ngeen dee am ci loola rek sawara ngeen jëm. Waaye fa anqazakum, Yàlla daal di leen xettali, minhaa, ci këmaju ngaskaal safara loolu le. Kazaalika, naka noonu li leen Yàlla leeralale ay xéewalam, yubayyinu, lay béré laa Yàlla, lakum, ñeel leen, ayaatihi, ay kawtéefam de, la'allakum, ndax yéen, tahtaduuna, ngeen mën a gindeeku rek. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala leeralal nañu yoonu njub ci laaya jile, wan ñu it ne suñu yoonu mucc mooy ñu ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ay maratib la. Dafa am ragal Yàlla ak xaam yi, mooy gëm Yàlla rek, mooy safaanu weddi Yàlla. Gëm Yàlla googu nag mooy gëm Yàlla, topp ay ndigalam, bàyyi ay teram. Loolu mooy ragal Yàlla ak xaam yi. Ragal Yàlla ak xaas yi nag mooy ngay tudd Yàlla te bul ko fàtte ba mukk, di ko sant te bu ko wedd ba mukk, di ko topp te bu ko moy ba mukk. Ragal Yàlla xaasatul xaas la. Ñii xaasi xaas yi, seen ragal Yàlla mooy du toq ci seen xel mukk lu dul Yàlla. Comme na ko Ibnu Farid waxee ne: fa law xatarat lii fi siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati. Waxtu woo xamee ne sama xol bi lu dul Yàlla toq na ci sama xel, lu dul Yàlla waxtu wu ci toqee ci njuum sax, kon ma xatte sama bopp ne man murtat naa ba. Dimension bu kawe la, neexut a yegg. Loolu mooy dayoo ragal Yàlla.
Mooy na doomu aadama bi du geesu mukk jëm ci lu dul Yàlla. Loolu nag ab aarif billahi moo ko mën a yegg. Waaw, loolu nag man taxam lu may nga jaaree ko ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla ci sa làmmiñ moom mooy lu gën a tuuti ci tudd Yàlla, looy lu gën a suufe ci tudd Yàlla. Waaye mënut a ñàkk nga jaaree ci tudd Yàlla ci sa làmmiñ. Ba tudd Yàlla sa làmmiñ moo lay yóbbu ci tudd Yàlla ci sa xol. Tudd Yàlla ci sa xol nag moom mooy ak tafakkur, talaat lay doon. Bu fekkee ne jaam bi dafa xalaat ci boppam, mu gis nëx ak bakkanam ak bon ak jëfam, manta ñàkk mu daw jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bu fekkee ne dafa xalaat ci Yàlla ak la nekk fi Yàlla ci ay xéewal ak ay xemam, manta ñàkk it mu daw moom jaam bi wëlis bakkanam, jox gannaaw ab bakkanam wuti Yàlla. Ala kulli xaal, jaam bii bii xalaat fokk mi daw di jëm ci Yàlla. Bu dawee jëm ci Yàlla nag, fokk mu jàpp ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu jàppee ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fokk mu tegginu wàllu Yàlla yi radiyallahu anhu. Waaw, su boobaa nag bu tegginu tegginu wàllu Yàlla yi, mënta xam tegginu yooyu lu may mu ànd ak wàllu yi. Su àndee wàllu Yàlla yi nag, ci lay xegg ci maq sa dëpp jot nag sàkkute fëpp. Loolu mooy ne Yàlla dafa naa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullahi nag moom mooy aljamaa, ndax yadullahi maa aljamaati, fa man faaraqa aljamaata bari'a min ad-diin. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loxo bi Yàlla mu ngi ànd ak jamaa, as-sunnatu wal jamaa. Ku tàqali koog jamaa, ku tàqali koog mbooloo mi rek, dañ nga ci diina Yàlla. Moo tax Yàlla dafa bëgg doomu aadama bi du bokk ci mbooloo mi saa su nekk, ndax yadullaahi ma al jamaati. Yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax ne alaykum bil jamaa as-sunniya fa inna saytaana yafurru min al jamaati. Maa ngi leen di dénk ngeen di ànd ak mbooloo, ndax saytaana fay daw mbooloo. Mbooloo nag, mu ne saytaane ñaar lay gën a jege ci ñett, kenn lay gën a jege ci ñaar, waaw, waaye ñett lay gën a jege ci mbooloo it nag. Bu ñuy wax na tàqalikoo gii mooy tàqaliko ci pas-pas. Tàqalikoo ci pas-pas mooy jur noonoo, noonoo googu mooy jur bañante. Loola la Yàlla bañ, loola moo xaraam. Waaye am maa tàqalikoo goo xam ne furuu la, ngaa tàqaliko ci furuu, comme ni ko suñ mbokk, suñ xarit Oustaz Babacar ñu doon ko jàngale ci conférence bi weesu ziyaara bi, te Allahu baqaa'uhu wa zaadahu ilman wa faydatan. Mu ne tàqalikoo ci furuu, maanaam ci bànqaas lañ tàqalikoo. Tàqalikoo ci bànqaas, loolu du jur ak nooneel. Waaw, su boobaa xuute lay indi rek ci sóobu, waaye bu doomu aadama yi sóobu, waaye indiwul nag ak tàqalikoo. Loolu mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: ixtilaafu ummati rahmatun, wuuteeg sama xeet wi yërmande la. Ñii ci masabu Saafi'i lañ bokk, ñii ci Hanbal lañ bokk, ñii Abu Hanifa lañ bokk, ñii imaamu Ibnu Hanbal moom lañ topp. Loolu wuute ci bànqaas la. Ñii Xaadiriya lañ, ñii Tijaaniya lañ, ñii Xazaaliya lañ. Loolu wuute ci bànqaas la, waaye du nag wuute ci pas-pas. Waaw, pas-pas yëpp benn lañ, mooy gëm Yàlla ak wéetal ko ak topp ko ak sàkk ngërëmam. Looloo waral saaba yi mosuñoo wuute genn wuute goo xam ne gën naa tar lu ñu wuute ci furuu, ndax ñoom seen wuute yëpp ci furuu rek la, waaye heggut ci xaqiida. Looloo war a ñoom seen wuute du jur ci ñoom ak noonoo. Wuute googu luñ gërëm la, luñ sant la, yërmandal Yàlla la sax.
Waaye wuute nag ci pas-pas mooy sabab noono, mooy sabab bañante, mooy sabab xeexante, mooy sabab yàqu diine.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bés yi rëdd na aw rëdd wu jub kocc, ba pare daal di jël ay rëdd wërale ko ci rëdd wu jub kocc waawa, daa di ne rëdd wu jub kocc wii mooy yoon wi nga xam ne ci laa leen di woo jëm, mooy yoonu Yàlla.
yu sew sewaan
Rëdd yi nga xam ne nag moo ko wër yu sew sewaan yile mooy yoon yi nga xam ne moom la leen di
Yàlla di tere.
Li Yàlla di wax ne wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yoon yi tàqalikoo nañ, def nañ 70 xaaj ak benn, mu ne ñoom ñëpp safara lañ jëm. Nasaraan yi séddaliku nañ def 70 xaaj ak ñaar, ñoom ñëpp sawara lañ jëm. Sama xeet wii danañ tàqalikoo dem ci 70 xaaj ak ñett, ñoom ñëpp sawara lañ jëm lu may benn xaaj, mooy xaaj bi nga xam ne man ci laa nekk maag samay saxaaba ak ñi nga xam ne ñooy ahlu sunnat wal jamaa. Waaw, loolu mooy li Yàlla di wax ne na ngeen jàpp ci buum ak Yàlla ji.
I'tasimu bi hablillahi jami'an nag
mooy jàpp ci alkitab wa sunna wal jamaa, alquran, sunna si Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak jamaa, muy mbooloom jullit ñi. Nga hegg nag loolu moo la yóbbu ci adamu tafarruq,
su boobaa teqalu ko dootu am. Waaw.
Soo borom ne wal takun na nekk nag minkum ci yéen ummatun mbooloo moo xam ne yad'una dañuy xoote ilal xayri jëm ci yiw. Naam ci yéen ñoo xam ne
dañuy xoote jëm ci mbaax.
Wa ya'muruna ñuy digal nit ñi bil ma'ruf ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere nit ñi anil munkari ci lu bon, mooy liñ sib. Wa ulaa'ika ñooñu la gaay
di xoote jëm ci yiw, di tere lu bon, di digle lu baax,
hum ñoom al muflihuna ñoo la way texe piir.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla xam na ay jaam yoo xam ne duñ ay anbiyaa, duñ ay shuhadaa, waaye
anbiyaa yi ak shuhadaa yi dañ leen di ñee
ngir seen jege Yàlla keroog yawmal qiyaama.
Ñu ne ko waaw, ñoo ñooy ñan yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy bëggloo nit ñi Yàlla, di bëggloo Yàlla nit ñi.
Ñu ko ah, bëggloo nit ñi Yàlla de xam nañ ko,
te mooy xooleen di leen jëmee ci lu neex Yàlla ak lu ko gërëm lu. Waaye bëggloo Yàlla nit ñi mooy lan nag? Mu ne mooy ñuy digle lu baax di tere lu bon.
Su fekkee ne yaa ngi leen di digal lu baax di leen tere lu bon, ñu topp sa ndigal, bëggloo nga leen Yàlla, maanaam bëggloo nga Yàlla ñoom, dana tax Yàlla bëgg leen. Waaw,
loolu nag nga xam ne mooy digle baax tere lu bon, fardu kifaaya la, dana war xeet wi yëpp. Bu ko ñeene taxawee wàcc na ña des, bu ko kenn taxaweewut ci xeet wi nag bàkkaar ba hugale ñëpp. Waaw, looloo waral Yàlla bi muy wax loolu dafa indi minu tab'id. Waaw, wal takun minkum, lenn ci yéen la wax, loolu mooy minu tab'id. Ndax digle lu baax tere lu bon du ne nit ñëpp la war, waaye ñenn la war wàcc ña des. Ndax dafa am ay sarta te mënta ñàkk yow miy digle lu baax di tere lu bon nga ànd ak sarta yooyu.
Ba nga defee nag lu ci njëkk ci sarta ya mooy nga nekk borom xam-xam.
Waaw, ku xamut mën naa digle lu baax di tere lu bon, mënta nekk. Bu fekkee ne ku xamut moo koy def, xamat na mu digal nit ñi loo xam ne Yàlla fa koo tere, wala mu tere nit ñi loo xam ne Yàlla fa koo digal.
Moo xam sartaay daa fokk nga nekk borom xam-xam, mënta ñàkk. Ba nga defee nag ñàkk xam tey diglee ko tere
mooy indi biddaa yu sosu ci àddina yi fi nekk, moo ko indi. Mënta ñàkk it ci nga xam ne mooy diglee ko tere mu nekk borom daraja, nga xam ne nit ñi dañuy déglu waxam. Waaye fekkee na yow sa wax kenn considéré wu ko, jarul nag ngay taxaw ci barab boobu. Boo teree nit ñi duñ def, boo leen digalee duñ ba, boo leen teree duñ ba, boo leen digalee duñ def. Kon nag yow waroo taxawee loolu. Waaw, dafay tax rek yow bu fekkee yaay def, fay tax moyteefu nit ñi ak seen ak jàdd di gën di rëy, di gën di jéggi dayo. Waaw,
su fekkee ne nag
Sart yi dajee na ci yow, su boobaa nag nga war koo taxawee. Waaw, di digle lu baax, di tere lu bon. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo tax a piir. Waaye nag looloo waral sahaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom borom xam-xam lañu woon, ndax yonent bi leen jàngal. Boromi daraja lañu woon, ndax dañ koo nampee ci yonent bi. Ñoo am kàddu lañu woon ci ñëpp ñoo xam ne dañ leen a njaboote. Looloo waral ñoom dañ daan digle lu baax di tere lu bon. Digle lu baax ak tere lu bon nag dafa mel ni jihaad, wala dafa mel ni ki sax moom mooy jihaadul akbar. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na bés ne jamono dana ñëw joo xam ne islaam dara dootu ci des lu may turam rek, alquran dara dootu ci des lu may mbind ya. Waaw, ñu gën a xees ci nit ñi asamaan tiim mooy borom xam-xam yi ak seen jàngkati alquran yi. Ndax seen borom xam-xam yi dañuy mbëgge xaalis rek, seen jàngkat yi dañuy ngistal. Yéen a ngi ci jamono joo xam ne seen xol yaa ngi dund, waaye dana ñëw jamono joo xam ne seen xol yi day dee ràpp, seen jàkk yi du dund. Xam nga ne loolu toll nañ ci de. Da nga dem ci dëkk, jumaa yi fi ne nuñ mënee rafet ak nuñ leen mënee taaral ak seen lalto yi nuñ mënee rafet ak seen tabax yi nuñ mënee garanti, waaye gu la gën a rafet gën laa rëy, gën laa taaru, gën laa dund ci finance rek, gën laa néew mbooloo. Ngay kàbbaar ñaari nit ak ñett, sàpp su mat sax dafay të, te pourtant jàkk ji ay millions yu dul jeex ñoo ko tabax. Loolu mooy lu yonent bi wax, da ngeen ñëw si jamono joo xam ne xol yi dañuy ràpp, jàkk yi dund, waaw, jëmm yi itam dund. Da ngeen dem si jamono joo xam ne buur yi dañuy rëy, dañuy rëylu,
waaye koomal yi dañuy nay,
borom xam-xam yi dañuy bëgge, jaamukati Yàlla yi dañuy ngistal, commerce kat yi dañuy lekk riba. Loolu boo ko seetee toll nañ ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ñuy njëkk hisaab yawmal qiyaam
ñett lañ. Mooy ki nga xam ne dafa mokkal alquran, daan ko jàng, waaw, ak ki nga xam ne moo la dundi la xalalam doon ko joxe,
ak ku leen jihaad ci yoonu Yàlla ba dee ca.
Da lay wax jàngkatu alquran bi na ko: ah, yow da mokkaloon nga alquran. Yàlla na ko: loo ma defal nag? Mu ne ko: ndaw naa jàng sa téere bi di ci guddi yi ak bëccëg yi. Yàlla na ko: jubloon ma ba nga koy jàng,
dangaa bëggoon rek ñu ne kii moo rafet xalliwa te moo neex baat.
Wax nañ ko, jeex na.
Bari na ci jàngkat yi defi mi. Waaw.
Daa di wax ki nga xam ne moo koomal: loo ma defal yow? Mu ne ko: ah, sama wërsëg bi ma doon joxe ndeyjoor, càmmoñ, gauche ak droite yëpp. Waaw. Yàlla sama borom ne ko: waaye yow jublu woon ma woon ci li ngay joxe,
dangaa bëggoon rek ñu ne diwa tabe, diwa bëri yërmande, bi diwa mën a joxe. Loolu nga ci bëggoon, wax nañ ko, jeex na. Moo tax léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne bu ñuy laajte individuellement duñ joxe, waaye bu ñuy laajte public ñu joxe. Loolu dafay am. Waaw,
buñ laajtee rek, laajte goo xam ne mën ngaa dem joxe te kenn du yëg,
waaye buñ jëlee micro bi taxaw ci biir tànt bi di tudd tur, da nga ñëw da nga joxe. Waaye nag moom bu dee moom yellu la moom doo joxe. Loolu lu muy nuru. Ba ko defee nag yooyu yëpp ci yàqutee jikko yi la bokk.
Su boobaa Yàlla na ko: ngaa bëggoon ñu ne ngaa tabe, wax nañ ko, jeex na. Ñu indi jihaadkat bi na ko: waa yow loo ma defal?
Mu ne: man ma jël sama jaasi xeex ci yoonu Yàlla, ci sama ndeyjoor ak sama càmmooñ, bañ rey ma ci yoonu Yàlla. Yàlla na ko: waaye jubloo ma woon, dangaa bëggoon rek ñu ne diw mooy jàmbaar, diw mooy mbër, diw moo ñemee, loolu nga bëggoon, wax nañ ko, jeex na. Looloo waral yonent bi ne ñii ñett ñii nga xam ne ñooy def te di ngistal,
ku mokkal alquran te bëgg rek ñu ne baat ba neex na, ràlloo ji rafet na, ak jihaadkat bi nga xam ne bëgg rek ñu ne jàmbaar la, moo am fit, joxekat bi nga xam ne dafa bëgg rek ñu ne moo tabe, moo am yërmande,
ñooñu la safara di njëkk a taxal. Waaw, kon nag mënta ñàkk ñu sellal jëfi ñeel Yàlla. Sellal jëfi ñeel Yàlla mënta xam lu may nga ànd ak ñu baax ñi. Looloo waral ñu war a ànd ak saalihuuna yi.
Sama borom ne wala takunu, bu ngeen nekk kallazina mel ne gaa ñi nga xam ne tafarraqu, dañoo teqalikoo ci seen diine. Bu ngeen mel ni ñi nga xam ne dañoo teqalikoo ci seen diine de, waxtalafu, ñu wuute ci seen mbiram diine, min ba'di ma jaa'atuhum, ci gannaaw boo xamee ne dikkal na leen albayinaatu, lay leer nañ, ñooñu ñooy yahudi ak nasaraan yi. Walaaka ñooñu la gaay, lahum ñeel na leen hasaabun mbugal, hasiimun ba daa ji màgg de. Loola kañ lay doon? Jàngatal yawma tabyaddu, mooy bés bi nga xam ne dana weex wujuhun ay xar kanam ngir seen ak texe, wa taswadu,
waaye dana ñuul kukk, wujuhun ay xar kanam ngir seen ak texe hadi.
Fa ammal lazina daal gaa ñi nga xam ne
iswaddat ñuul na kukk wujuhum seen xar kanam, dañ leen wax ci làmmiñu malaaka ngir yedd leen, ne leen waaw, akafartum, ma ndax da ngeen a wedde yoon Yàlla, ba'da imaanukum, seen gannaaw gëm Yàlla gi de. Ndax da ngeen a wedde Yàlla gannaaw boo xamee ne gëm ngeen ko, jàppoog moom kóllëre? Ñoom ñëpp ñu daal na balaa, loolu la ñu tontu na waaw waaw. Suma borom ne leen fa suuqu, kon nag mos leen al azaaba, mbugal mi, bimaa kuntum, ci sababu la ngeen nekkoon, takfuruuna, di ko weddi de. Waaye wa amma lazina, ndaal gaa ñi nga xam ne ibyadat weex na tàll wujuuhum seen xarxaram, fa fii rahmatillahi, way nekk lañ ci biir yërmandel Yàlla tamay aljana, hum ñoom xaaliduna way bel lañ fiyaa ci biir aljana jooju de. Tilka yila aaya di alquran, ayatullahi mooy aaya Yàlla yi, mooy kawteefi Yàlla yi, natluhaa ñu ngi koy jàngatal alayka ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil haqq ci njàng dëgg-dëgg. Wa ma laahu deet Yàlla yuridu di namm zulman ak tooñ lil aalamiina ñeel mbindeef yi de. Yàlla daal moom du tooñ mukk doomu aadama yi ci di leen mbugal ci lu dul bàkkaar. Walillaahi ñeel na Yàlla maa fi samaawaati mboolem lu nekk ci asmaani juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ard ak lépp lu nekk suuf juróom-ñaar Yàllaa ko moom. Wa ilallaahi ci Yàlla turja'u lay dellu al umuur mbir yëpp de, mbir yëpp ci Yàlla lay dellu de. Kon nag Yàlla moom moom mbir yëpp, looloo tax, looloo waral du mbugal kenn ci ne ci tooñ ko, waaye doomu aadama bi mooy tooñ rek, Yàlla daal di ko mbugal de. Kuntum nekk ngeen yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayra ummatin di gën ci xeet wi nga xam ne uxrijat génneef na ko li naasi ñeel doomu aadama yi, uxrijat feeñaleef na ko li naasi ñeel nit ñi. Yéen a gën ci mboolem xeet wi feeñ ci kaw suuf, ndax yéen lu waral xellaab ngeen gën nag mooy taamuruuna de yéen da ngeen di digle bil ma'ruufi ci lu baax, wa tanhawna ngeen di tere anil munkari ci lu ñu sib, wa tu'minuuna ngeen di gëm billaahi ci Yàlla rek. Looloo waral ngeen gën ci xeet yépp de. Walaw amana bu fekkoon ne gëm na Yàlla ahlul kitaabi, walaw amana bu gëmoon alquran ahlul kitaabi ñoñ téere yi di yahuud ak nasaraan, la kaana kono nekk moom ngëm googu day xayran di gën lawum ñeel leen de, la kaana kono nekk moom ngëm googu de xayran di ngëneel lawum ñeel leen de. Bu konoon danañ bugg dugg ci xeet wi da bokk ci. Waaye wa la kaana konoon dana nekk moom ngëm Yàlla googu de xayran di gën lawum ñeel leen. Bu konoon ñu bokk ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu gën de. Waaye minhum am na ci ñoom almu'minuuna way gëm Yàlla yi, waaye wa aksaruhum gën a bëri ci ñoom yahuud ak nasaraan alfaasiquuna way gën a topp lañ de. Waaye lan yadurrukum duñ leen lor dara ñoom ñi nga xam ne ñooy yahuud yi ak nasaraan yi, duñ leen wàññi dara yéen jullit yi, illaa adan lu may ak lor rek ci làmmañ, ci saaga leen ak ŋàññi leen ak tëkku leen. Waaye wa in yuqaatilukum bu fekkee na ñu ngi xeex ak yéen, yuwallukum danañ leen méngale al adbaara gannaaw yi de, summa laa yunsuruuna tépp doofu leen dimbaleef de. Danañ méngale gannaaw yi te duñ leen dimbale, ndax duñu am ndimbal. Yàlla moom buy dimbale jullit rek lay dimbale. Bakala fa nag duribat daa di saddeef alayhim ci ñoom azillatu toroxtaane, aynama suqifu fuñ mën a nekk rek, fuñ leen mën a fekkeef rek, ñoom dañuy torox rek, duñu am benn teraanga, te itam du mucc.
Illaa lu may ne dañoo nekk bi hablin ci buum ak kóllëre mina laahi ci Yàlla, te mooy ñu gëm Yàlla rek ci la ñuy teddee. Wa hablin wala ñu nekk ci buum ak kóllëre mina naasi ci nit ñi, wala ñu am ak nit jullit yi ak kóllëre, ñu nangoo joxe impôt, ñu sadd ci ñoom galak, ñu nangu ko, xéwén loo ak ñoom, su boobaa rek ci la ñuy amee jàmm. Moo tax ñoom toroxtaane rek ci lañ nekk. Aynama suqifu foo leen mën a fekkee rek, ñoom dañuy torox rek, duñu am tedd nga. Illaa lu mel ne dañoo nekk
Bi hablin ci bu ma kóllëre mina laahi ci Yàlla, te mooy ñu gëm Yàlla rek ci la ñu amee tedd nga. Wa hablin ak bu ma kóllëre mina naasi ci nit ñi, te mooy jullit yi. Xam ak ñoom kóllëre, nangoo joxe am ko, wàcc seen àtte, loolu rek ci la ñu amee jàmm. Loola waral ab yoot foo ko fekk rek aju torox lay doon, aju koomal ci ñoom foo ko gis rek da ngay ñàkk yaakaar na kii ko ñàkk la ngir taruk torox taana rek. Boo baa u ñu dellu nag bi xaddabin ci mer mina laahi gu bee ko ci Yàlla. Wa duriba daal di sa deef xaaleen ci ñoom almaskanatu ak ñàkk. Daale ko loolu le bi annahum ci sama su na ko ñoom kaanoo nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayaati laahi ci kàtte fi Yàlla yi, wa yaqtuluuna ñuy rey anbiyaa yonentu Yàlla yi bi xayri haqqin ci lu du dëgg. Zaalika loolu le lu waral Yàlla def ko, loolu tawkiid la. Zaalika googu tawkiid la ci taale googu njëkk ga. Bi ma asaw ci sabab si lañ mooy Yàlla rek, Wa kaanoo tañ nekkoon ya'taduuna di jéggi lu dagan jëm ci lu haram de.
bàyyi ay ndigalam.
Looloo waral Yàlla teg leen noonu le. Laysu nekkuñ nag ñoom ahlul kitaab yi sawaan de way xemoo de. Ñoom ahlul kitaab yi du ne ñoom ñëpp ñoo yemoo. Laysu nekkuñ sawaan de way yemoo, ndax min ahlil kitaab yi xam na ci ahlul kitaab yi ummatun mbooloo qaa'imatun ba ñu aji jub kocc, mooy Abdullah ibn Salaam ak i saabaam.
Ñoom day gëm nañ Yàlla,
yatluuna ñoom dañuy jàng ayaatu laahi kàttoo fi Yàlla yi ana layli ci diggu guddi yi.
Wa hum ñoom yasjuduuna ñu de way sujjóot di julli
ñeel Yàlla. Yu'minuuna ñoom dañuy gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés al aaxiri ba ji mujj. Wa ya'muruuna dañuy digle bil ma'ruufi ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci luñ sible wa yusaari'uuna ñuy njëkkalante fii xayraat ci xiw yi de. Wa ulaa'ika ñooñu la gaay mina saalihiina ñu ngi bokk ci way baax yi de. Digle lu baax nag ak tere lu bon mooy melo yi nga xam ne ci la doomu aadama di duggee ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci gën ci xeet.
xeetu yonent Mooy bëggloo nit ñi Yàlla ak bëggloo Yàlla nit ñi. Xeetu yonent bi nag,
képp ku topp yonent bi rek ci nga bokk, ak jamono ju mën a doon.
Ba yahud yi sax,
ku ci tuub dugg ci diini islam rek bokk nga ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Abdullah ibnu Salaam
moom yahud la woon,
waaye bokk na ci ñu gën a baax ci sahaaba yi.
Ci xeetu yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Looloo waral
ngëneel googu Yàlla wax, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi,
duut ne rek xarab yi rek la ci namm, comme ni nga xamee ne la ko xarab yi foogee ñoom,
ndax xarab yi ñoom loolu lañ yaakaar, ñii ay xarab bokk ak yonent bi xeet, maanaam daal bokk ak moom lang buñ bokk, ñoom daal ñooy ñi nga xam ne ñooy xeet bi, ñoom loolu lañ gëm, waaye demeewut noonu. Waaye ñetti jikko yii rek ci lay doomu aadama bi di bokk ci xeetu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, mooy gëm Yàlla, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu nag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu ciy tegtal mooy Abu Lahab,
mbokkam Abdoulaye la.
Abdoulaye moo jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Lahab nekk baay tax yonent bi, te Abu Lahab bokkul ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ngëneel loolu moom xamut ko. Salmaanu Farisi, jàng nañ démb, yonent bi ne Salmaan minna ahlul bayti, Salmaan ci ñun la bokk, ñun ahlul bayti. Te Salmaan moom duwul sax arab far. Kon dañuy tegtale na kon bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci topp yonent bi rek.
Ku ko topp daal ca nga,
ku ko topput bokkoo ca. Booba bokk ak moom famille, booba sa bokk ak moom baay, yoonu kenn nekku ci.
Yàlla na nag
digle lu baax, tere lu bon, ak di njëkkalante yiw yi, loola ku koy def yaa bokk ci saalihuuna yi. Ndax saalihuuna yi ñoom dañuy digle lu baax, di tere lu bon.
Di njëkkalante mboolem lu baax. Njëkkalante yiw nag ak gaawtu jëm ca loolu, saa su ne Alquran mu ngi ñuy xoo jëm ci loolu. Looloo war a Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na saari'u. Alquran wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko saari'u, waaw, ilaa magfiratin min rabbikum. Dellu waxaat beneen yoon saabiqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na baadiru bil ahmaali saalihati qabla an tusgalu. Sama borom na fastabiqul xayraat. Fastabiqul xayraat googu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koo firi ci waxam jam naan ixtanim xamsan qabla xamsin, sababaka qabla haramik, wa sihataka qabla saqamik, wa firaqaka qabla shughlik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mawtik. Mu ne njëkkalanteel ak sa ndaw gi bala ngaa màggat. Ku defalul Yàlla dara ba màggat, looy defati? Njëkkalanteeg sa wér gi bala ngaa xopp. Njëkkalanteeg sa xam jot gi bala ngaa ñàkk jot. Njëkkalanteel ak sa xalal ji bala nga koo ñàkk. Njëkkalanteel ak sa dund bi bala ngaa dee.
Looloo waral benn waay bokk ci saaliwuna yi, waxoon nañ ko ne ko waaw, loo xam ci xoor ci tukki nag? Te Yàlla moom joxe na ndigal ne maanaam kuy tukki bu la neexee nga dog, fay ko ci yeneen bés, buy tukki mu mat a wàññi. Mu ne ko waaw, Yàlla de moo ñu njëkkalante ne moo ñu digal ne nañuy gaaw ci jëf yu baax. Xoor ci tukki nag mu ngi bokk ci njëkkalante yiw yi. Waaw, looloo waral mbitam sariya dafay laaj njëkkalante ak gaawtu. Jamono nga wéy rek daa iman, te sa nooy yi ay xaaj la. Doomu aadama limab ay nooxam ak limab ay fanam su jeexee rek man ta ñàkk mu dee. Nooyi goo nooyi mu ngi bàyyeekoo ci nombre de nooy nokki yi nga war a nokki. Xam na lu manqué. Waxtu wu jàll xam na xaaj bu wéy ci sa dund. Bés bu wéy xam na lu manqué sa dund. Semaine bu nekk xam na xaaj bu jeex. Weer wu jeex noonu, xat mu jeex noonu, da ngay manqué daa iman di wàññeeku daa iman. Waaye liy wàññeeku di wàññeeku nag te du taxaw fu mu jëm, ci jeex la jëm. Looloo waral nag man ta ñàkk ci doomu aadama bi muy def ijtihaad. Waaw, géej gu xóot mënoo ñàkk gaal boo xam ne moom nga ciy doxee. Yoon wu sori, tukki mu sori, mënoo ñàkk yóbbal boo xam ne moom ngay lekk. Waaye nag ku nekk ak Yàlla mi nga xam ne mooy raqiib di basiir, mënoo ñàkk sellal waji wa sellalu daa yam. Waaw, soo borom ne wa maa tafalu, lépp loo xam ne def ngeen ko min xayrin ci aw yiw, falan tukfaruhu, defu leen ko faral de, maanaam defu leen xañ ab payam, Yàlla daa leen ko fay. Walaahu Yàlla alimun aji xam la bil muttaqiina ci way ragal Yàlla yi seen jëf, ñi nga xam ne xeewoon nañu fay leen de. Na la si na naka gaa ñi nga xam ne nag kafaru dañoo weddi Yàlla, lan tughniya du jañal xanum walis leen amwaaluhum seen alal yi wala awlaaduhum du caagéen seen doom yi mina laahi ci mbugalam Yàlla shay'an dara. Nit dana am alal, àddina musiba bëgg a dal ci kawam, xalalam dox diggante ak moom, wala ay mbokkam, wala dara jaam, wala ndombal tànkam. Waaye Yàlla moom xamul dara loo xam ne danga ko am mu mën a dox sa diggante ak mbugalam Yàlla de. Boo ko xasee weddi ba dee ca weddi ga. Ulaayika wa ulaayika ñooñu la gaay asaabu naari, ñoom ñooy waa sawara de, hum ñoom xaaliduna way bél lañ fiyaa ci biir sawara de. Masalu maa melaw li nga xam ne yunfiquuna danañ ko dundale ñoom yéeféer yi fiyaa sil hayaati ci bi la dundu addunyaa baa ji jege jege, ka masali riihin dafa mel ne que melaw ngelaw rek fiyaa boo xam ne nekk na ca ngelaw la sirrun tatuk sedde asaabat nga xam ne jot na xarsa qawmin mbayam aw nit ñoo xam ne zalamu tooñ nañ anfusahum seen bopp ci weddi Yàlla, fa ahlakatu mu daa di ko xalak de, lépp daa di gooy, seen mbay ma daa di yàq, jëriñu wuñ ko. Ku weddi Yàlla it lépp looy def ci lu baax it noona la mel. Xéeféer bi def lu baax di dimbale doomu aadama yi, di joxe alalam, loolu lépp day mujj rek di xabaar mansuuran, du ko jariñ dara.
Wa maa zalamahum, tooñul leen nag moom Yàlla. Wa maa zalamahum, tooñul leen Allahu Yàlla. Walakin waaye yazlimuuna, ñoom dañuy tooñ anfusahum seen bopp de. Ndax luy sartaay jëf, jëf juñ nangu doo xam mukk lu may ku koy jëf gëm Yàlla, jublu ci jëmmi Yàlla, mooy tax Yàlla nangu ko.
Waaye yéeféer yi nga xam ne ñoom
seen jaamu yi ñuy def ak seen sarax yeeg seen jokk mbokk yi,
yooyu yëpp Yàlla na dafa mel ni ci ngelaw lu ànd ak sedd rek dem ci toolab ku weddi Yàlla rek gooyal. Noonu la mel.
Waaw, li anal charte mafquud wa faaqidu charte laa yati bil mashrut. Waaw, ndax sart bii waral Yàlla nangu lañ gëm la ñuy def, sart boobu moom la ñàkk, te sart boobu mooy gëm Yàlla. Waaw, ku ñàkk sart ba nag mënoo indi lañ sartaal. Looloo waral bokkaale ñaari bokkaale dafa am bokkaale gu feeñ, am bokkaale gu nëbb. Comme ni nga xamee ne yéeféer yi Yàlla du nangu seeni jëf, ñi nga xam ne dañuy ngistal itam Yàlla du nangu seeni jëf, ndax seen jëf ji duur ngir Yàlla, ndax bokkaale gu ndaw la. Looloo waral ngistal ñu koy wax sirkul asqar. Yàlla ku doylu la walis bokkaale ak jàmm, du nangul dara xol bi nga xam ne dafay bokkaale ak Yàlla. Yàlla nag
di tere jullit yi ñuy jàpp ñu di jullit
ñu nekk da ay xarit yoo xam ne dañ leen di yootal secret jullit yi,
ndax loolu war taam. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm alquran,
laa tattaxisu bi ngeen jàpp bitaanatan xariti biir, muy xarit yoo xam ne da ngeen leen di xaritoo ci nëbbu,
min dunikum da bokkuñ ci yéen jullit yi,
ñu nga bokk ci yoon ya wala ñu bokk ci nasaraan ya, nga leen di yootal rek secret jullit yi. Loolu bu ngeen ko def,
laa yaluunakum, nga xam ne ñoom duñ gàttal li ci yéen,
xabaalan ci yàqal leen de, fuñ toll rek ñu ngi leen di jéem a yàqal.
Waddu, ñoom dañuy ngéejo ñoom yow yooyu le ñooñ ngeen di xaritoo, maa anittum lu leen di sonal rek lañ ne ngéej. Xadd badat feeñ na nag albaxdaawu mbañeel gi
min afwaahihim ci seeni làmmañ, saa wu ñu waxee rek ngeen xam ne ñuy seeni noonu lañ.
Waaye wamaa tux fii la nëbb na ko su duuruum seeni xol ak baru moo gën a màgg ci mbañeel de. Xadd bayan naa béral nañ ñun Yàlla làkkum ñeel leen laa yaati kawte bi in kuntum dem nekk ngeen tànqiluuna de way xelu ba ngeen xaritoo ak ñoom de. Haa yëgal ne antum yéen ulaa yéen gaa ñële di jullit yi tuhibbuunahum da ngeen leen di bëgg ñoom naafiq yi ak yahuud yi, wala yuhibbuunakum waaye ñoom duñ leen bëgg de. Wa tu'minuuna yéen da ngeen di gëm yéen jullit yi bil kitaabi ci téere Yàlla yi kulli yëpp, waaye ñoom duñ gëm seen téere bi de.
Wa izaa laquukum boo xamee ne dajoo nañ ak yéen
xaaloo ñu ne aman naa ñun de gëm nañ seen alquran bi, gëm nañ yonent bi.
Waaye wa izaa xalaw buñ leen weesoo
xaddu ña ngay matt alaykum ngir yéen anaamila bara seeni baaroom minal xay si ngir mer de, ñu ngi leen di mere di matt seeni baaroom di tix. Waaye xul waxal ñee leen ne leen muutu dee leen ba xay sukum seen mer gi de.
Na laa naka Yàlla alimun aji xam la bi zaati suduri mboolem lu nekk ci xolam Yàlla xam na ko te daa ko fay de.
In tamsaskum bu fekkee ne laal na leen yéen jullit yi hasanatun ak xéewal lu mel ni kii Yàlla dimbale na leen ci guerre ngeen màng alal ju bëri tasuhum da leen di naqadi de ñoom yahud ak nasaraan ak naafiq yi. Waaye wa in tusibkum bu fekkee ne jot na leen yéen jullit yi sayyi'atun ñaawteef lu mel ni ñu dàq leen wala bekkoor dal leen wala ñu gañe leen ci guerre yafrahu dañuy bég bihaa ci loola dal seen kaw rek.
Wa in tasbiru waaye bu fekkee ne muñ ngeen yéen jullit yi wa tattaqu ngeen ragal Yàlla laa yadurrukum ñoom de laa yadurrukum duñ leen lor de ci dara laa yadurrukum du leen lor kayduhum seen pexe ma shay'an dara seen pexe mi daal du leen wàññi dara feeg yéen a ngi ragal Yàlla. Ndax inna laa naka Yàlla kat muhiitun aji peeg la mu
bi maa ya'maluuna ci lépp lu ñuy jëf rek
Yàlla peeg na ko xam ko te daa leen ko fay de.
Wa is xadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina
maqaa'ida lil qitaali.
Yàllaa ngi sóobu nag di jàngale xare bii nga xam ne mooy xaswatu Uhud. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajee na ak yéeféer yi xasatu Badar, xeex ak ñoom, dàq leen, rey ci ñoom 70 seen sang ya, jàpp si ñoom 70 seen sang ya, Abbas ci la bokkoon. Daal di dellu Madinatu Munawwara. Waaw, Rey nañ ci xare boobu Abu Jahl mi nga xam ne moo leen seen sang, Utbatu ak Saybatu ñu rey leen, Walid moom itam ñu rey ko. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo génnoon di liwaatoo ca xasatu Badar. Bi nga xamee ne nañ liwaatoo liwaatoo, dafa am benn waxambaane, ay waxambaane ci ansaar ñoo génn, daal dina ak faa ak faa, nawle ci nawle, kenn ku ne nañ ko jox moromam. Ba nga defee ñu ne waaye ñoom waa Quraysh ne ñun daal luñ bëgg mooy suñ doomi baay tëx yi, ñoom lañ soxla. Yonent bi ne ana Ali bin Abi Talib, mu ne lawek. Ana Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, mu ne lawek. Ana Hamza, Hamza ne maa ngi nii lawek. Ana Ubaydata ak Abu Ubaydata Ibnu Haris, mu ne maa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw leen ngeen liwaatoo ak ñii. Ñu daal di ñëw liwaatoo ak ñoom. Xàll yoon ray kam doon liwaatoo, xàll yoon moo njëkk rey ci islam. Hamza itam daal di rey comme noonu liwaatoo.
Abu Ubaydata nag moom damm nañ ab xeelam moom. Waaw.
Xàll yoon daal di ñëw moog Hamza ñu jekkeli noonam ba jàppoo Abu Ubaydata indi ko ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Waaw, looloo waral bi Yàlla ne haazaani xasmaani iqtasamu fi rabbihim, haazaani xasmaani, haazaani xasmaani iqtasamu fi rabbihim. Ali ibn Abi Talib ne loola man mii la, maay ku ñu njëkkoo yowmal qiyaam ci xuloo. Bi nga xamee ne dellu nañ nag ñoom yéeféer yi ñibbi Makka, Abu Sufyaan ne du sangu janaba, du lekk yàpp, du naan sàngara, du diw kawaram, lu may ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fayu si xat. Waaw, foofee nag fa la xasatu Uhud sosoo. Ñu daal di dajale nag seen guerre yi, waaw, dajale seen soldaar yi ba xam lu mat 3000 personnes. 2000 yi moom Abu Sufyaan moo leen luyee ci xaalisam, 1000 ba nag moom seen mbooloo mu la.
Ba nga defee nag Mawlana Cheikh Ibrahima ne xoolal lii rek, ñiy caaxaan sax
mën nañoo joxe seen xalal ci Yàlla, fa mel ni ñoo gën a mën a joxe seen xalal ci Yàlla ci ñi nga xam ne ci dëgg lañ nekk. Waaw, mu ne wala ñu bëri ñu nekk ci dëgg, ñu nekkul ci dëgg ñoo leen dàq joxe xalal. Ñu daal di waaj nag ànd ak 3000 personnes ñëw ci jëbalu Uhud. Foofee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgul ca dara. Bi yonent bi yëgee yëf yi,
dajale ay saabaam
diisu leen ci xeex jeeg noonu Yàlla yi, wan leen ne la ñoom ñëpp génn nañ Makka ba ñëw nañ, jege nañu lool, ñu ngi fii ci jabalu Uhud. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul naafiq boobu daal dina ko buñ génn nañ toog ci suñ kër yi, buñ toogee foofa ba naaj yu bëgg leen a rey dana ñibbi. Bu fekkee ne ñëw nañ fekk ñu suñ néeg yi sogguñu nag ñu xeex ak ñoom. Su boobaa suñ jigéen ñeeg suñ xale yëpp danañu dimbale ci guerre bi ñu mën leen a not. Waaw, waaye ñun daal suñ xaada di génn di fekk ay nit di xeex bokku ci. Benn waxambaane ci ansaar daal na fajjat daal di jug. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax du ñoo ne ci dëgg? Mu ne ko aakay.
Waaw, ñii nga xam ne bàyyi ko nañ Makka ànd ak seeni soldaar ñëw ba yegg suñu hurum,
ñun ñu toog ci suñuy néeg di xaar ñu fekk ñu suñu néeg yi di xeex suñuy jabar, yëfi jigéen yooyu mooy lan? Loolu du am, dañuy génn dem fekk leen fañ nekk, ñun ay góor lañ nag. Ba mu waxee loolu rek yonent bi mel ni kuñ xëftal, dugg rek dugg ca néegam rek daal di sol mbubbam koŋam rek daal di génn. Waaw, bi mu génnee rek aw yoon sahaaba yëpp topp Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul daal di mer nag, te fekk boobu xamoon na lu man 300 naafiq yoo xam ne moom la ñuy déglu, su demee ñu dem, bu toogee ñu toog. Te naafiq yi ñoom bu ñu àndee ak ñoom dañ leen di yàq rek, duñ xeex, ngis dal la ñuy demee ak ragal ku leen rey. Waaw, yonent bi génn ànd ak 1000 yu manqué 50. Waaw, 900 personnes ak 50, te musul ko ne yi booba mat nañ 3000.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wàcc nag ca Shaab bésab samedi 7 ci weeru korite xatam 3 ca gàddaay ga. Waaw, daal di nag samp geeram, def leen ay sappe, xoo jamkat yi,
Abdullah ibn Jubayr ca la bokk, def leen ci buntu doj wi, ne leen taxaw leen fii yéen bu ngeen bougé,
di sànni rek seeni fet.
Ba nga defee ñun ñu ne ci kaw, Fii ma taaj leen nag, bu ngeen fi bayoo ko, moo xam ñun ñoo gañe wala ñun lañ gañe, waaye yéen daal fii bu ngeen fi jugee koo fekk jotu leen sama ndigal. Ñu daal di ñëw taxaw foofa, mu samp nag. Yàlla daal di wàccee benn ngelawal sibaa lu ànd ak tiitaange, sànni ko ci xoli kéeféer yi, ñu tiit ragal jullit yi. Waaw,
ba nga defee nag ñu daal di tàmbali nag guerre bi.
Ñoom nag ba ñuy ñëw, ñoom xéeféer si ànd nañoo seen jigéen ñi. Waaw, ba Hind mi nga xam ne mooy doomi Atbata di soxna si Abu Sufyaan ñëwoon na, daa di ne bu fekkee ne góor ñi daw nañ, ñun jigéen ñi ñu fase leen, bu drapeau yi waddee ñu jàpp, ñu jël drapeau yi téye ko suñ loxo. Waaw,
ba nga defee nag waa benn waay ci bokk ci giir Abdu Daar
moom moo téye woon drapeau waa Quraysh,
ñu ray ko,
keneen ñëw téye, ñu ray ko, keneen ñëw téye, ñu ray ko, ba ma 15 nit ñoo xam ne
kenn ku nekk téye na drapeau bu ñu ray ko.
Ba mujj nag ci loxol benn jigéen mu téye ko. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xoona ma Quraysh waay, su fekkee na seen drapeau mujj na nekk ci loxol jigéen rek, boo sàgganut Yàlla bu boobaa rek Yàlla indi na ndimbalam.
Foofee nag ci njël benn cong googu jullit yi ñoo not ci lu gën a gaaw sax, ay waxtu yu néew rek
lañ not yéeféer si ba yéeféer si na ba xët di bëgg a daw.
Waaw, waaye bi nga xamee ne ñi yonent bi samp ñi nekk ci buntu doj wi xamee fett yi muy fettkat yi, tam waxoon na ne leen bu ngeen fi bàyyee ko, moo xam gañe nañ wala gañe nañ ñu,
feeg duut sama ndigal. Ñoom ñooñu nag biñ gisee ne fi mu ne maanaam yéeféer yi
gañe nañ laan, ñu ngi tàmbali di daw rek, ñu daal di tàgg seen fett yi rek, ñoom itam daal di bàyyee ko fa. Te yonent bi wax na bu ngeen fa baxoo. Abdullah ibnu Jubayr daal dina leen waa yéen lu tax ngeen di bàyyi, ñëw leen ñu xeex. Ñu ne waa yéen, ñu ne ko waa yow Abdullah, kanaa gisoo lu xew, ñii gañe nañ leen, daw nañ.
Mu ne leen kanaa gisu leen yonent bi waxoon,
yonent bi waxoon nañu ne ñu buñ bàyyee ko ci doj moo xam ndax dañ ñoo not wala ñun lañ not
wala ñun ñoo leen not.
Ñu ne ko fi mu daal xeex bi jeex na rek, ñu tàmbali rek sëgg ca màng ma rek du buub. Booba nag la Yàlla génn seen xol, xalal la leen ñor léegi, ña ngay gaaw di dajale rek, Yàlla dindi ragal gam defoon ca xoli yéeféer sa,
sol leen ak ñeme rek ñu wëlbati.
Waaw, dal seen kaw nag, xeex ak ñoom kaw xaat, rey ci ñoom 70 personne ak ñaar. Waaw,
ci benn heure kay. Waaw, yonent lim bu rëy lañ fa rey.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jam ko ay jam-jam, sahaaba yi ñu bëri, lim bu bëri ci ñoom ñu jam leen, hatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jam nañ ko ay jam-jam yoo xam ne yu bëree bëri la, dóor ko kurfañ ca laxam ba déggee jëm ba rot ci suuf. Waaw,
surtout loolu rek muy li jéggi dayo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina waaw,
xam nga ndeysaan tabaarakallaahu li ñuy wax ne naar fa ragal deret,
bi mu laalee ba gis deret mu ne naka lay texee waaju dóor yonent bi ba damu ab dégg jëm. Soo borom na ko nag mbir mi moom yow du woo ci dara. Waaw, lépp ci loxol Yàlla la nekk. Waaw, soo borom ne wa jàngatale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is xadaatoo ba nga wàcc, ba nga xëyee min ahlika ba ko sa ñoñ tuba wi nga wàcc ngay wàccee almu'minuuna way gëm yi
maqaayida ay barab lil qitaali ngir xeex. Walaahu Yàlla samiun aji dégg la ñeel seen wax ya,
alimun aji xam la ñeel seen jëf yi. Is hammat
jamono ji nga xam ne loola kañ la, mooy bésab Uhud. Is hammat
jamono ji hittoon ak taifaani ñaari kuréel yi minkum yu bokk ci yéen,
mooy banu Salmata ak banu Harisata, nga xam ne ñoom ñooy ñaari mbaggi guerre bi.
Ñoom hittoon nañ tuuti kon rek ñu ragal ñoom, te ñoom ñoo nekkoon
an tafsala ba ragal ci laafi guerre bi, mi banu Salmata ak banu Harisata. Waaw, tuuti kon rek ñu tayal. Ndax bi nga xamee ne
Abdullah ibnu Ubay ibnu Salool mi naafiq boobu
dëpp nañ moom ak ay sahaabam yépp di wax naan lu tax ñun ñuy dem di xeexi di rey suñu bopp di rey suñu doom, ñun daal loolu nekkuñ ci. Waaw, dafa wax nag, dafa wax
Moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dafa wax Jaabir as-Salami, waaw, na leen: maa ngi leen di yéebaane Yàlla ci seen yonent bi, na ñun ñii de bu fekkoon na xam nañ xeex danañ leen topp, waaye ñun xamuñ xeex, looloo waral ñun duñ leen topp. Bëgg leen a ragal loo ñooñu ba ñoom ñaari giir yooyu tuuti kon rek ñu dëpp ngir topp Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Waaye nag Yàlla moo leen musal. Ba ko defee nag ñu daal di des ñoom ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba nag la des ànd ak yonent bi, gannaaw boo xamee ne naafiq ya génn nañ ba dëpp ñoom, la des ànd ak yonent bi 700 personne ca la toll. Soo borom ne isamat jamono ji yittewoo taifataani ñaari kuréel yi minkum ci yéen, mi banu salmata ak banu harisata, an tafshala ci ba tayal tuuti ko noonu rek ñu ragal. Waaye wallaahu Yàlla wala yow maa mooy aji méngoo seeni mbir de ba ragal loowu leen, moo leen musal ca ragal ga. Wala laay ci Yàlla fa la tawakkali lay wàkkilu almu'minuuna way gëm Yàlla yi de. Wala qad nasarakum allahu bi badrin, wàcc na bi nga xamee ne nag jullit yi ñi ngi wax ba leen affaire bi dalee ci Uhud, ñu naan waaw ñun ñii ay jullit, lu waral lu mel nii dal ñu, ñun ñoo nekk ci diine dëgg, lu waral lu mel nii dal ñu. Soo borom nag wàccee laay ji di leen waral nag lu waral, di leen wan nag lu waral loolu. Soo borom nag wala qad nasarakum dimbale na leen allahu Yàlla bi badrin ci xasatu Badar, xasatu Badar Yàlla dimbale na leen. Wa antum te mbir moomu yéen azillatun way suufe ngeen, booba ñu néew ji ay ngàndaay ngeen, ndax 300 nit rek la woon ak 13, ñaari jaas yi moo joomoon ak itam ñaari fas. Fattaqu ñu ne leen ragal leen allah Yàlla laalaakum ndax yéen tashkuruuna ngeen mën a sant Yàlla. Ndax booba ñu néew ngeen 313, ngeen amee ñaari jaasi wala lu ko ëpp tuuti, amee ñaari fas, ñu ne leen ragalal Yàlla ndax ngeen mën a sant Yàlla. Istaqulu jamono ji ngay wax yow yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lil mu'minina way gëm Yàlla ñeel way gëm Yàlla yi, ne leen waaw alam yakfiyakum ma ndax doyut leen an yumiddakum ba tëbbu leen rabbukum seen borom bi salaasati alaafin ci 3000 minal malaayikati ci malaaka yi munsiliina ñara way wàcc di leen dimbale ci xeex bi di xasatu Badar. Balaa a kay loolu kay doy na. Yonentu nag ne leen kon muñ leen ngeen xeex. Yàlla wax na fii 3000 malaaka, waaye boo demee ci suuratu Anfaal 1000 la wax, ngir na Yàlla ci njël benn ga 1000 la leen tëbb, waaye buñ muñee gën a xeex mu del leen tëbbaat yeneen 3000, gannaaw gi mu dellu leen tëbbaat bañ mat 5000, tëbb na leen bañ mat 3000, mu dellu leen tëbbaat bañ mat 5000. Soo borom ne leen nag in tasbiru bu fekkee muñ ngeen wa tattaqu ngeen ragal Yàlla wa yaatukum daaru leen dikkal moom ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi min fawrihim ci seen waxtu wii haada wile yumditkum daa leen tëbb rabbukum seen borom bi xamsati alaafin ci 5000 minal malaayikati ci malaaka yi musawwimiina yadu yiñ defar mandarga rek, malaaka mu nekk rek ak kam war a rey. Yàlla ne leen nag bu ngeen muñee te ragal Yàlla, yéeféer yi ñëwal leen, danañ leen tëbbu 5000 ci malaaka yoo xam ne dañ leen di dimbali. Ñu daal di muñ, Yàlla wéyal ab dëxalam,
Malaaka yi daal di wàcc war ay fas yu weex, kaala woo it ay kaala yoo xam ne yu mboq la ak kaala yoo xam ne kaala yu weex la.
Bi nga xamee ne muñ nañ ci xasutu Badar, Yàlla wàccee 5000 ci ay malaaka. Jibril dafa ñëw ànd ak 2000, Mikaayil ñëw ànd ak 1000 muy ñett, Israfil ñëw ànd ak 1000 muy ñeent, malakal mawtu ñëw ànd ak 1000. Malakal mawtu moom kenn rek bu ñëwoon doy na. Waaw. Soo borom na wa maa ja'aloo defut ko busra lu may mbégte rek de làkkum ñeel leen.
allahu Yàlla illaa Yàlla fa koo def rek ngir bégal leen,
waaye du ne hikma sax daanaka du ne sax fa cee nekk, bëgg a xeex ak ay yéeféer warta tax muy wàccee lu mat 5000 malaaka, te booba yéeféer yi duñ lu may junnee personne.
ndax Yàlla
Loolu bégal jullit yi rek moo tax mu def ko, waaye du leneen.
Ndax Yàlla bëgg a faagaagal aw nit, daanaka bii wàccee mel na malaaka rek doy na ca, wala sax mu xalak leen ci làmmiñu boppam rek, kun fa yakun. Waaye Yàlla dafa bëgg a dalal seeni xel. Wala tatma inna, ngir na dal, xulubukum, seeni xol, bii ci wàcc ak malaaka yooyu de. Wa man nasru, ngeen xam ne déet ndimbal, laa min indillaahi, lu may mu bayoo ko fa Yàlla de. Ci dëgg-dëgg ndimbal ci Yàlla rek la bayoo ko. Al aziz, Yàlla ma aji not ci nguuram, al hakim, Yàlla ma da aji xereñ ci jëfeefam. Waaye ndimbal moom bayoo ko wut ci malaaka yi sax, ci Yàlla rek lay bayoo ko. Looloo waral doo fekk mukk ci Alquran kalimatu nasr, baatab nasr bi firi ndimbal, lu may Yàlla dana ca teg ne ci Yàlla rek la bayoo ko, ngir rek na jaam bi xam ne ndimbal mënta dikk xëy na xéwén lu may ci loxo Yàlla lay baxo. Yàlla wax na in yansurkumullah fala ghaliba lakum, nasrun min Allah wa fathun qarib, iza jaa nasrullah. Waaw, doo fekk mukk ci Alquran baatab nasr lu may mu tegtale na ci Yàlla la bayoo ko. Waaw, wala yansuranna Allaha man yansuruhu, in tansurullaha yansurkum, la nasira illa Allah. Loolu mooy kenn du dimbale ku dul Yàlla. Wa man nasru illa min indillahi al aziz al hakim. Waaye Yàlla def na loolu, wàccee malaaka yi ngir bégal leen ak ngir dalal seen xel. Li yaqtaa, ngir na xalak moom Yàlla, tarafan pet, mina lasina, ca gaa ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ Yàlla. Aw yakbitahum, wala mu torox lool, toroxal leen ci dàq leen ak jàpp ci ñoom impôt. Fa yanqalibu, ñu daal di dellu ñoom yéeféer yi, xaa'ibiina, de way sooy. Loola moo xamoon. Bi nga xamee ne nag ci xasutu Uhud, yonent bi dóor nañ ko ba damm dégg jëm. Yonent bi daal dina: kayfa yaflahu, kayfa yuflihu qawmun ghadabu wajha nabiyihim bi dam. Naka lay texee nit ñoo xam ne riix nañ xar-xaram ab yonent bi ci deret? Soo borom na ko nag lay sa nekkul làkk ñeel la minal amri, ci mbiram texe texe hadi, shay'un, dara. Mbiram texe texe hadi moom nekkul ci loxo. Waaw, loola ci loxol Yàlla la nekk, muñal rek. Aw yatuuba, ba ñu tuub, ba Yàlla na mu tuub, alayhim, ci ñoom, ci dugal leen ci islam. Aw yu'adhibahum, wala Yàlla mbugal leen, mooy ñu dee seen kéeféer ga, Yàlla mbugal leen. Loolu it boobaa yow sa yoon nekku ci. Feye noom na ko ñoom, bu leen Yàlla mbugalee, zaalimuuna, ñoo la way tooñ seen bopp, waaye Yàlla tooñut leen. Looloo waral Yàlla bu leen bëggee gindi, dana leen gindi ci islam. Bu leen bëggee mbugal, dana leen rey ci kéeféer. Su boobaa ñu xeewoo mbugal, tooñ seen bopp. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom, mbiram texe ak texe di yoonam nekkul ca, naka noonu mbir mi nekkul ci loxoom. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne loolu mooy dayoob màggab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla wax na ko na ko mbir mi yow sa yoon nekku ci, mooy lépp ci loxol Yàlla. Ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram boppam sax yoonam nekku ci, Yàlla gàddu yëpp. Wala laayi sama borom ne ñeel na Yàlla maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asmaanu juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ard, ak mboolem lu nekk suuf juróom-ñaar, Yàlla ko moom. Yaxfiru, Yàlla mooy jéggal, li man yashaaw, ñeel ku ko soob ak njéggalam, wa yu'azibu, waaye Yàlla mooy mbugal, man yashaaw, ñeel ku ko soob ci am mbugalam. Yàlla ku mu bëgg a mbugal, mbugal la. Looloo waral bàyyi ne kon mbugalam Yàlla amul benn ella, comme ni nga xamee ne njéggalal Yàlla amul benn ella it. Xel la boo xam ne moom ngay topp ba tax Yàlla jéggal la xamut. Xel la boo xam ne it moom ngay topp ba tax Yàlla mbugal la xamut. Looloo waral jaam bi lu mën a def ci lu baax, su ko Yàlla nammee mbugal it, wàcculoo ko yoon, génnee ko àddina ci kéeféer, dugal ko sawara rek. Jaam bi itam lépp lu mën a def ci mbon, su ko Yàlla nammee jéggal, dugal ko ci islaam, faat ko ci islaam, dekkil ko, jéggal ko, dugal ko aljana rek. Kon daal dugg aljana, génn dugg sawara xamul ella bu nit di def ba tax mu tabbi fa. Waaye daal ci yërmande Yàlla la. Loola waral yonent bi ne kenn du dugg aljana ci jëfam lu may Yàlla fa koo muur ci yërmandeem. Ñu ne ko ba ci yow yonent bi? Mu ne ba ci man, lu may ne Yàlla fa maa muur ci yërmandeem. Wala Yàlla na xafurun, moo di aji jéggal ñeel ay xaritam, rahimun, mooy di aji yërëm ñeel ku ko topp. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm alquran, laa takulu, bu ngeen lekk arriba adaafan, yede yuñ ful, mudaafatan, ak ak ful. Di leb la benn fayu ñaar, wala leb la benn fayu genn ak wenn wàll, wala leb la dara topp lu hëpp rek, bu ngeen ko def. Wattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla ci lekk riba, laalakum, ndax ngeen tuflihuuna, ngeen mën a texe. Wattaqu, na ngeen ragali naara safara, leti yi safara si nga xam ne uiddat, xaduleef na ko, lil kaafiriina, ñeel way weddi Yàlla yi de.
Waate woon na ngeen topp laa Yàlla war rasul ak yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, la'allakum ndax yéen turhamuna yërëmeef leen. Sadaqa la moom nu Yàlla may dégg topp, Yàlla may ñu tawfiq, may ñu taysir.